12.7 Dakar.
Océan FM.
92.7 Dakar.
Océan FM.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbakke borom Makarimal Axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa daal te lislaam tax laa jóg. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ko ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital yi, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax Serigne Mbacke yu fay mii borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam. Noonu la ñuy siyaare bu baax a baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongo ndongo yi suñu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax it Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp. Waaye di siyaare mboolem auditeur ak auditrices yi, fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay.
Di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci sunu wayjur woowu di wayjuru soxna Aji Caam mi nga xam ni moo nekk fii ci rajo bi. Yàlla dogal mu wàññeeku démb ca kër soxna Aji Caam, ñu yóbbu ko ndànd. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla xaare ko ci àjjana yu kawe ya. Waaye di ci fasaale tam ñu nit sunu bàyyi bopp boo xam ni sunu rakki baay la, di bàyyi Ibou Ndiaye, nga xam ni mën na ni daanaka moonu yar. Moom it Yàlla dogal mu wàññeeku tey ci suba, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di jaale waale tam sëriñ Ngañ Mbuub moom Chérif Abdourahmane mi nga xam ni moom it woy juróom yu jigéen dafa noppalu, ñu ngi noonu di ko yóbbu Touba. Moom it Yàlla na ko Yàlla xaare ca àjjana yu kawe yi ci barki Sëriñ Touba. Di ko jaale mboolem ñi nga xam ni it ñoo aju ci kër Chérif Abdourahmane gi yëpp. Loolu moom mook àdduna ànd, ndax Yàlla moom bi muy bind sax moom dee la njëkk a bind. Xalaxal mawta wal xayaat la wax. Moo tax ginnaaw moom la njëkk bind te moo nu fi indi, saa bu ñuy jëlit du tàggoo. Kon doon du doon loo xam ni dañ koy naqarlu, lu ñu tiislu la rek, ndax Yàlla du def ab jaam lu koy naqari mukk, mbaa it Yàlla du jëf ab jaam di ko naqarlu. Waaw, kon ñoo ngi koy tiislu bu baax a baax a baax. Di sant Yàlla bu baax nag ci bi ñu àndaateeg sëriñ Làmp Sàmb moom Baye Boussra Sàmb, wuutu fi sëñ Maxtaar Ngom mi nga xam ne daa dem ca dencub way juru sëñ Ngañ Mbuub moomu. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci barke sëñ Touba. Sëñ Làmp.
Ok.
Maa ngi lay siyaar sama waa ji.
Maa ngi lay delloo ziar sëñ Cheikh.
Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Namoon nañ la lool de.
Ah, ñoo la raw lool.
Ana sunu baay bu tedd ba ma ngay baax rek.
Waaw, mi ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm te yàggal ko fi.
Amiin, teñ bokk ko.
Yàlla wéral ko lool, ndax moom ci soldaar yi sëñ Tuubaa yi la bokk.
Ndeysaan, dëgg la de.
Waaw, di bëggal murit yi, di wax dëgg Yàlla di leen safoo.
Wallaay wallaay.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin amiin.
Ñu amaan mbégte lool jàkkaarloog sa jëmm ju tedd ji nga xam ni saa su ne nga may ñu ci sa jot rek.
Ndeysaan.
Ñu mën a ànd ak yow.
Yàlla noonu la.
Waaw, ñoo ngi ciy am mbégte lool.
Yàlla na.
Waaw, bu ko defee nga nuyoo rek ñu daal di tàmbali waxtaan wi incha allah.
Waa kay, ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Noo ngi ziyaare bokki jullit yëpp, di ziyaare mbokki taalibe yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla na ci Yàlla wane coobareem ci barkeb Sëñ Tuubaa. Noonu lañ koy naa ñaanalee tamit mboolem xalif généraux yi ak niti diine yépp, di ñaan Yàlla mu wasaare jàmmam ak suturaam ci réew mi. Noonu lañuy ziyaare, noonu nga ko defee rek, sunu wayjur di sunu jëwriñ nun ñëpp, muy Sëriñ Mbàkkiyu. Moom it ñu di ko ñaanal jàmm ak ndam ci lépp lu mu dugg, Yàlla defal ko ci tawféex ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di ziyaare sëñ Ablaye Diop bu baax, di ko ñaanal moom it jàmm ak sutura. Noo ngi jaare it soxna soosu nga wax léegi.
Waaw, soxna Aji Xaadim Rasul.
Soxna Aji Xaadim, soxna Aji Caam Xaadim Rasul.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla wuutalal.
Amin.
Ndax kenn ku ne fa la sa wayjur féete, nga xam ko, Yàlla mën na laa féete fu la raw.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla na ko Yàlla miisloo.
Amin.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa te Yàlla yërëm ko.
Amin waay.
Ndeysaan, di sofaat ab nuyoo ci jëf ju jëmm ju tedd ji nga tuddoon léegi, Cheikh Abdoul Karim.
Waaw.
Moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, walaay walaay.
Dafa am kàddu gu mu waxoon koo xam ne ci taalibe ab soññe bu rëy la. Waaw, dafa waxoon ni Tuubaa gi li muy rëy rëy, lenn rek laa fi féetewoo mooy fittasu.
Waaw, wax na dëgg de, bu sëñ bi waxee ma ne est-ce que.
Moo ne est-ce que, waaw, nga xam ni.
Dëgg la de.
Loolu ak murite dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, muy wëllëre itam ci Baye Busra.
Waaw, lool, bëgg ko lool sax.
Bëgg ko lool ndeysaan. Ñu di ko ñaanal moom it yàgg fi lool te wér ci barkeb Sëñ Fàllu.
Fekkee naa seeni jotaay ba tàyyi.
Dëgg la.
Saa bu Baye Busra musaan ñëw, sëñ bi danaan ko bala ngaa dem moom faaw nga daggi mbooloo mi.
Wallaahi, xaritama lool.
Waaw, bu ko defee waxtaan loo ko ndeysaan, mu bégal nu lool sax.
Xaritama lool bu ñu fa.
Waaw, xaritam la.
Bi ñuy jàng daañu fa ànd ak moom. Mas nañ fa ànd ak moom yoon woo xam ni dañoo dugal foo xam ne daanaka ñun képp ak moom ak Yàllaa fa ne.
Maa la ko wax.
Keroog mu duñu waxal daanaka nii nga ñu nit neen saay nga romb nit mu mag la. Wala mu xam sa waajur. Di la wax lu baax. Di la wax fi nga war a teg sa tànk. Di la wax li ngeen war a wattandiku. Li ngeen war a góorgóorlu. Loolu ñun am nañ ko ci jëmmam ji.
Est-ce que Ah, loolu de tubaarkalla.
Te loolu tawféex la. Wax dëgg Yàlla mu duñu soññ.
Ndeysaan.
Diñu digal, diñu tere.
Ndeysaan.
Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool.
Amiin, amiin, amiin.
Kon ñoo ngi siyaare mboolem auditeurs yi ñuy bàyyi xel. Di ñaan Yàlla waxtaan wi, Yàlla na ci Yàlla def barke.
Amiin.
Def ci njariñ ci ñëpp.
Amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Lamp Samb ci nuyoo bu matale boobu. Xanaa di la jottali nuyoo sëñ Cheikh Sey Assirou. Mi ngi lay topp, mi ngi topp jotaay bi. Borom jaaro bi. Ndax temps yi moom laa tuddee borom jaaro beeg butéel bi. Ndax fan yii dafa am jaaro boo xam ni, tubarkalla, xam naa maa ngi waaj jot sama bos.
Ah, yaag man.
Waaw, ndax jaaro bi daal, ñi ma gis ñu amagum ko moom ñi ngi koy tagg rek.
Ah, yaag man ko.
Butéel bi it nee na bu yor na butéel yoo xam ni yu kéemaane la. Moo tax sëñ Cheikh Sey Assirou mat nay jege ak di siyaare. Fan yii moom dama koy neexal lool ndax bëgg jot ci sama wàll.
Neexalaaleel ma ko waay.
Waaw, maa ngi la koy neexalaaleel sëñ Cheikh Sey. Bu ko defee maag sëñ Làmp ñoo ngi lay waggarta di la neexal bu baax ngir bëgg a jot sunuy yëfi bopp rek.
Waaw. Ndeysaan.
Ndeysaan, borom alxames incha allah. Ñoo ngi siyaare bu baax tam, wax dëgg Yàlla, sëriñ Xaadim Guèye ci bisam bu tedd boobu nga xam ni da koy amal dimanche le 3 ca foire ba si ses, muy bis bu màgg boo xam ni wax dëgg Yàlla mboolem kuy yëngu ci xasaayit wala ci sëriñ bi rek sa bis la. Kon ñoo ngi ko ci ndokkeel di ñaan Yàlla.
Sëñ Xaadim Gueye bu mag bu Touba.
jàngkat Waaw, bu Touba, waaw.
Macha allah.
Waaw, moo koy amal. Muy dimanche bii di ñëw ca foire ba nga xam ni waajtaayu Poroxaan la. At mu jot da koy def, waaye ren nag da ko yaatal lool, defee ko ci foire ba, ci saal bu mag ba. Nga xam ne 3 heures lay tàmbali. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci jëm ak jàmm.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Sey nee na sunu bos dana ñëw.
Ah, kon alhamdulilah.
Waaw, nee na daal. Nee na sunu bos dana ñëw. Mi ngi lay tagg nag, mi ngi bind sëñ Làmp borom xam-xam.
Maa ngi koy siyaare bu baax, sama soppe la, sama xarita.
Ay ci kon.
Waaw, maa ngi koy siyaare.
Sëñ Làmp, mu am ñoo xam ni dafa am lu nu soppoon ci yow lool. Bëggoon nga indil nu ko far Yàlla boobu ba léegi ñu koy waaj. Tey jii nag sunu borom dimbilu nu ba nga toogaat ak ñun. Ñu bëgg ko ndax ginnaaw sëñ Cheikh Sey sax mooy borom xasida yi.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla dafa dogal nga indaale xasida gi. Muy xasida ak inna ni onstu.
Ndeysaan.
Di xasida goo xam ni bëgg nañ xam njariñ yi ak solo seeg li la maanaam la ca biir.
Waaw.
Nga xam ni danañ ci mën a wettali ko ak dimbali ko ngir jëmmi sëriñ bi. Ndax kat wax dëgg Yàlla, ne murit yi dañoo bëgg xasaayit.
Dëgg la.
Waaye xam nga bëgg dara te xamoo maanaam njariñ yi. Bëgg ga daanaka dina la yóbbee ba li nga ci bëgg yépp di nga ko am nag.
Dëgg la.
Waaye tam njariñ yi am na ci solo. Ndax lépp loo gis, fexeel ba gëstu ba xam fees ci war a jaar wala njëriñ wala it li ci sëriñ bi xaw a jublu, nga mën koo xam. Loolu am na ci solo, moo tax buñ sañoon nga dugal ñu ci rek ba fu nu ko waxtu wi kiyee rek ñu mën a ubbi ligne bi incha allah.
Baax na incha allah, jërëjëf. Maa ngi siyaare tamit noonu nga ko waxee sëñ Seex Sëy Asiru. Xam naa moom
ñu ngi lay tagg bu baax de moom.
Ku baax la, koo xam ne suñu soppe la.
Ndeysaan.
Noonu nga ko waxee sëñ Maxtaar Ngom moom it. Ñu di ko ziyaare bu baax, di ko nuyu.
Waaw, ndeysaan, sopp na bi.
Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga xasaayit, murid yi amuñ lu dul moom.
Dëgg la.
Ndax boo bëggee gis sëñ Tuubaa moo xam ni du fatu, du tabje, mooy xasida.
Bu dul fatu du tabje.
Du tabje, waaw.
Loolu de moom maa ngi koy doog a dégg.
Waaw, ndax sëñ Tuubaa jëm moom rek la summi ci xasida yi.
Dëgg la de.
Ndax xam nga ni bind mooy boroom rek. Fi mu ne xam-xam yi nga xam ne dañuy wax koy wax graphologie.
Waaw.
Am na ñu ko am ñoo xam ni ci la ñuy settantalee nit ki ci mbindam ba xam wax ko dëgg la wala déet.
Ci mbindam rek.
Ci mbindam, waaw.
Allahu akbar.
Waaw, fi mu ne boo dee dongo, ci bind da nga ciy xam ku yàkkamti. Ci bind da nga ciy xam ku mën a tooñ.
Waaw.
Ci bind da nga ciy xam ku set ak ku silwiise ci bind rek.
Laa ilaha illa.
Ci bind da nga ciy xam ku réglé, da nga ciy xam ku simple ci bind.
Ci Yàlla.
Ci bind rek da nga ciy xam ku bëgg àdduna. Loolu lépp daa am ci mbind rek.
Ci mbind rek.
Ci mbind rek boo ko xoolee te xam am mbind.
Waaw.
Léeg-léeg nga ne diw yow sa araf yi dañoo mën a tooñ.
Araf wu ci nekk da nga koy law lawil ba ca araf ba ca
Da koy wiccax daal, da koy wiccax ba ca moroom Waaw.
ba ca moroomam. Am koo xam ne dañ ko naan sa mbind mi dafa yem, daa toog, kenn ku ci nekk yem fa mu war a yem.
Waaw.
Laalut moroomam.
Waaw.
Am ci mbind moo xam ni day simple rek. Ndax manière ya nga ci waroon a def.
Waaw.
Da ngay fexe ba mu nduru la mu doon nga yem ca.
Waaw, waaye doo gëdd xalima gi, doo ko lii daal.
Mu ngoog. Loolu lépp rek bu summi ko ci mbind rek da ngay gis boroom.
Allahu akbar.
Ndax mbind mi benn li ngay bind da nga koy xalaat ci sam xel. Bu dee ku mel ni Sëñ Tuubaa nag ca lawhul mahfuz lay jóge ñëw ci dënnam.
Allahu akbar.
Waaye bu dikkee dana jaar ci xolam. Nga xam ni li muy def da koy bëgg ba noppi. Ay bëtam da koy xool ci li muy bind.
Waaw.
Kon mbind yi bëti sëriñ bee ngi ci.
Waaw.
Ba noppi mu jël loxob càmmooñam téye ko la muy bind. Teg ko ci tenqam. Jël loxob ndeyjooram di ko bindee. Mbind mënee su koo njaalo.
Moom mbind.
Mbind déedéet. Da ngay bind rek. Mbaa boo bëgg su ma doon bind te bëgg a wax ak yow damay bàyyi mbind mi.
Waaw.
Siggi. Wax ak yow ba noppi doog a bind.
Doog a bindaat, waaw.
Mbind moom boroom rek.
Dëgg la.
Moo tax Sëñ Tuubaa xasaa itam yi. Yow mi gisul Sëñ Tuubaa ngay yëg Sëñ Tuubaa. Mbindam mee tax.
Billaahi, loolu dëgg la moom.
Léegi la sax, waaye mbind bu fekk Sëñ Tuubaa daana wax ne sama mbind ku ci teg sa bët ci loo xam ne tuxaluñ ko, maanaam ma bind sama mbindum loxo ci mu tooy xëpp nga teg ci sa bët ñu jéggal la.
Laa ilaha illallah.
Wan na ko, wax na ko Sëñ Masamba, wax na ko maam Cerno Ibra Faati. Képp ku gis sama mbind ci lu dul benn tuxal, maanaam moom sama mbind directement.
Waaw, nga xam ne kenn toxalu ko, mooy kenn bindaatu ko feneen.
Kenn sotteegu ko.
Kenn sottewu ko, waaw.
Waaw, mbindum Sëñ Tuubaa directement. Boo ci tegee sa bët ñu jéggal la. Wax na ko.
Kon de ndokkee ñun, man de wax dëgg Yàlla am na yu ma gis de.
Ah, loolu de tawféex la.
Waaw, moom loolu Yàlla dimbalee na ma ko.
Macha Allah, loolu tawféex la.
Cey.
Tawféex la. Sëñ Tuubaa léppam daa barkeel.
Wallaay dëgg la.
Waaye xasaayid yi am ci yoo xam ne nag maanaam dafa yëpp a neex.
Waaw.
Yëpp a daw yaram. Rawatina goog yi nga tudd léegi muy innani uztu bil ilaahil muhini. Ndax xasida la goo xam ni ndeysaan Sëñ Fàllu Mbàkke daan wax ne xasida gi moo gën ndey ak baay.
Ah.
Waaw.
Laa ilaha illa.
Ndax xasida la goo xam ne Sëñ Tuubaa bi mu koy bind.
Waaw.
Ci fi mu ko bindee. Ak ci ni mu ko bindee, lu ci nekk dafa mat a bàyyi xel. Xam nga Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi.
Waaw.
Am na yu mu bind. Bi mu jógee fii laataa moo dem ci géej gi am na yu mu bind. Gii nag ci yoon wi la ko bind moom.
Ci yoon wi.
Ci yoon wi.
Laa ilaaha illallah.
Keroog bi mu xëyee Louga.
Waaw.
Ñu dugal ko saxaar. Mu jëm Ndar.
Waaw.
Nga xam ne moom Sëñ Tuubaa xam na ne nag fi mu ne. Wax na booba tàmbali na asiiru bu.
Waaw.
Tàmbali na asiiru.
Bopp asiiru, waaw.
Waaw. Léegi nag Ndar la ko àggalee.
Asiiru ba.
Asiiru ba.
Waaw.
Ba wax ba woon ko sëñ Modou Ndiaye maa bi.
Waaw waaw waaw.
Bu dee inna ni xustu nag. Fekk na moom këram lam ca doon wax ci xusuur ya xallat.
Wal ahlu.
Wal ahlu anni tafarraxat am na ba noppi. Tàqalikoo nag ak njabootam. Tas nañ ay këram. Génn na woon këram ginnaaw ak njabootam.
Te.
Ba mu defee loolu ba ñëw Louga. Jaar na jeewal, jaar njokk, siyaar ñi mu war a siyaar ñëpp. Ci saxaar gi ñu ko duwal nag ngir yóbbu ko Ndar nag. Ca conseil privé ba. Ci gouverneur général.
Waaw.
Ca saxaar googee. Ci la Sëñ Tuubaa taalife innani uztu bil ilaahil muhini ci biir saxaar googu.
Nga xam ni saxaar gi day daw, sëñ bi bind.
Sëñ bi bind, nga xam ni bu ko fa ba mu koy bind. Benn boo jàngee xasida gi noonu ya bu neex bi mu ko def, da ngay jàpp ne kii dafa nekkoon ci jamono yi gën a neex ci addinaam, ci dundam. Loolu da ngay jàpp ni xasida gi moom ki ko way, bi mu koy way, amul stress, amul jafe-jafe, amul lu muy xalaat ak lu muy bëgg ak lu muy bañ.
Moom laa la doon bëgg, xam nga lu ma ci jaaxal sëñ Làmp. Ab prisonnier rek boo ko jàppee, fi ne xel ma day tëju.
Day tëju.
Xel ma day tëju. Rawatina muy koo xam ni leer na la ni yow fa nga jëm. Leer na la ni liggéey bi nga xam ne moom nga war a defi. Yow xamoon nga ko, Sëñ Tuubaa moom xamoon na ni moo jàpp tubaab bi.
Dëgg la.
Xamoon na liggéey bi ni mu war a dérouler lépp, ni mu war a mel.
Dëgg la.
Léegi nag yow nga moom mu mën cee ànd ak conscience tranquille, xel mu dal moo xam ni dara sonalu ko, dara dérangé wu ko.
Wallaahi.
Ba mu mën cee bind xasida gu neex gi.
Wallaahi. Loolu moo lay xamal ni Sëñ Tuubaa doonut toon koo xam ne rek day xalaat dara di ko bind.
Waaw.
Ne su doon loolu bu sonnee mu feeñ ci mbind.
Dëgg la, dëgg la. Ba pare tam circonstance bi nga ko bindee xat na, ndax nekk ci biir saxaar muy daw.
Waaw.
Maanaam riir mi di la tonqal ak Korne yeeg.
Wallaahi, muy tagg yonent Muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jallaw jallaw ji, waaw. Sëñ bi Kenn du Sëñ Tuubaa nag.
Waaw, mu koy tagg ci noonu yow boo xam ne dafa neex, xasida gu neex la. Ba pare wax na ci biir sax lu mel ni loolu ngay wax.
Waaw.
Danañ ci àgg sax, dama bëgg ñu def ko.
Ay ca kon.
Ñu topp ko ba fuñ ci Yàlla yemale rek, incha Allah beneen bis du ñàkk ñu àggale ko.
Incha Allah.
Waaye daal ca biir sax booy xool ci jëflante gi mu jëflante ak tubaab bi, ma ngi ko ci doon, mu ngi koy ñaan Yàlla, moom xam na fa mu jëm kon.
Laa ilaaha illa.
Waaw, ndax mu ngi ko ciy wax naan ko tàggatal ma ay warab wala ay jumtukaay yu ma mën a jaar ba jëflante jeeg ñoñ gaal yi.
Ñooñ gaal yi.
Waaw, mooy kon gase gi nga ma war a gaseeg sama noon yi jamono gaawe ko.
Nga xam ne moo kon li ma wax dëgg la.
Dëgg la.
Am sëñ bi xamoon na yoon wi, trajectoire bi mu jëm.
Xam na fa mu jëm, xam na ni Yàlla dana ko gaseeg ay nooni jamono, mooy tubaab yi.
C'est
Moo tax muy ñaan Yàlla mu gaawe ko.
Ci liggéey ci loolu.
Ci loolu.
Man daal ci moom laa mës a gisee ku sancub dëkk di xaar nattu.
Barke Sëñ Tuubaa.
Lii nga wax it ci moom laa gisee kuy yàkkamti bay taxañ lu maanaam gaawaayu nattu bi ñëw.
Dëgg la, ñaar yooyu Sëñ Tuubaa ko mës a def.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Sancub dëkk ngir xaar aw ay.
Waaw.
Ndax ku mës a sanc ab dëkk, dëkk ba Daaru Salaam lay tudd.
Waaw.
Jàmm gën.
Waaw.
Lañ koy tuddee.
Maa la ko wax.
Sëñ Tuubaa moom sancub dëkk ngir xaar ab natt bu war a dal ci kaw. Rey say àtte doog a xeexit moo ko mës a def.
Ah.
Waaw, Sëñ Tuubaa day rey àtteem doog a xeex, ndax sëñ Mbusoo bi moo doon àtteem.
Waaw. Waaw waaw waaw.
Moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ko bu fi nekkee, natt bii di dal ci sa kaw dana ci ñaan, te bu ci ñaanee Yàlla fekk ko.
Waaw. Sëñ bi ñaan Yàlla ñu mu jiitu ko.
Mu jiitu ko. Kon loolu mooy rey say àtte doog a xeex.
Eeway.
Kon ku xamoon fu mu jëm la.
Maanaam dugg goo ci xas dëgg, waaye fii ne sama xol bi ni mu seddee daa ëpp sax.
Est-ce que Dégg nga, xasidaam nag moom Sëñ Tuubaa, ci ni mu fonkee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la mu waxoon rek ca xasidaam googu yi nga xam ne mooy Matlabul Fawzeyni, maqsadu hazihi xasidatu adduhaa wa sukur.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Moom xasidaam ñaan la ak cant.
Wallaay dëgg la.
Ñaan ak cant.
Cant wallaay.
Am ci yoom sant Yàlla la ak di ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xasida goo gis Sëñ Tuubaa ñu askanalee ko salaatu ala nabi mooy ne ca bopp ba ne ca ginnaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Te saa yu ci tuddee aw turam balaa romb dana julli ci moom. Moom daanaka xasida gooy fekk du ci julli ci yonent bi ca kaw ak ca ginnaaw, Sëñ Tuubaa defu ko daanaka.
Dëgg la.
Néew na nga gis xasidaam goo xam ne laataa moo tagg yonent bi wala muy wax dara julliwul ci Seydina Muhammad ba noppi sallallahu alayhi wa sallam.
Te loolu wekk gi mu wekk yonent bi.
Waaw.
Fonk ko. Moo ko waral.
Loolu rek a ko waral.
Seet.
Nga xam ni du wax mukk genn xasida lu dul dafa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ubbee ko ko, bu noppee tëjewaat ko ak salaatu ala nabi. Moo tax bi mu ne bismillahi rahmaani rahim rek, dacaa teg wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Xasida yi ëpp buñ amut tarjumaan, lii moom dana ko am ba noppi.
Waaw. Waaw, doog a bind xasida.
Mu doog a bind xasida gi.
Dëgg la.
Mu tàmbalee ko ci innani uztu bil ilahi al muini min jamihi al aza wa kulli lahini. Dégg nga Sëñ Tuubaa di wax ne inna nii naka man de feddali naa, maam naka man xamal ni man dafa feddaliku.
Waaw.
Xamal ni man mii huztu bil ilaahil muini, muslu naa ci Yàlla sunu borom mi aji dimbalee ji. Yàlla rek ci laay muslu, mooy sama làqukaay.
Wallaay wax na dëgg.
Min lan? Mu ne min jamihil aza, tukkee ci mboolem lor yi. Lii lore bari na de, waaye ñoom ñëpp làqoo naa leen Yàlla sunu borom moom mi aji dimbalee ji.
Ndeysaan.
Waaye nag wa kulli laayini, ak bépp aji rëbb, mooy seytaane ak waa këram.
Wa kullu layin. Waaw, ndeysaan.
Xam nga sëñ Seex Seytaane, mosoo dégg ñu ne dëjub seytaane ngi ne.
Mbàkke. Waaw, gisagu bu ko rek ak sax.
Mosoo dégg ñu ni Seytaane daa siburu.
Kafe gàngoog. Woppam, woppub seytaane.
Woppu seytaane rek mosoo koo dégg. Kon seytaane am na élément yoo xam ni, jërëjëf, ñoo koy dimbali ci liggéey bi daa mel ni.
Ndeysaan.
Looloo tax mu ne wa kulli laxiini.
Ndeysaan, jërëjëf soxna.
Ak bépp seytaane bu mu mën a doon rek.
Waaw.
Am na ci nit ñi, am na ci jinne yi.
Cey.
Te Sëñ Tuubaa nag, na nga xam ni ndagam ki baaxut la seytaane sax am ci moom yite sàkkaa ki baax.
Dëgg la.
Seytaane moom mission mooy ñi baax nañu bon, waaye ñi bon ba noppi taxuñ koo jóg.
Waaw, ñooñu noppi na ko.
Moo tax ku la gën a baax, ku la gën a baax moom la seytaane gën a yittewoo. Waaye sëñ Tuubaa di muslu ci Yàlla nag mu musal ko ci seytaane moomu, ndax seytaane dafa mel ni xaj rek.
Waaw.
Xaj nag boo ci bëggee mucc, bul weqanteeg moom, ndax mën naa ŋànk sa mbubb mu xottiku.
Dëgg la.
Mbaa nga taq suuf.
Làqul ca borom xaj ba rek.
Waaw.
Su ko nee ee rek mu taxaw.
Waaw, ndax xam nga Yàlla moo bind seytaane.
Dëgg la.
Te da koo dooleel. Dooleel gi mu ko dooleel nag tax na boo fekkee da nga koo Jaara ci Yàlla ngir muslu ci moom, Yàlla mën na la koo luggal ba daanaka aw lor du mën a jóge ci moom ñëw ci yow.
Dëgg la, waaye nag Yàlla musal na Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ak léppam ci seytaane.
Ah.
Barke Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moo wax ni: Najjayta man bi yataxallaxu maha mina sayaatiini fa sukuri yasmaha.
Waaw.
Nee na yow Yàlla yaa musal, najjayta la ko wax foofu.
Waaw.
Yaa musal, def na ko ba pare.
Waaw.
Képp ku aju ci man ci seytaane, yaa ko musal ci seytaane.
Alhamdulilah.
Ba pare nee na man sax samab jataay moom Sëñ Tuubaa akub jataayam sax seytaane du fa jublu. Laa yantahi li majlisi seytaanu. Loolu la wax.
Man de siñ làmp bayit yi sax foo koy ba jëlee laa xamut man.
Loolu la Sëñ Tuubaa wax.
Waa, ndax li waral loolu mooy jotaayu murit moom ñaara fay am. ba ñett.
Dëgg la.
Jotaayu murit, bu nu jàngul xasayit, ña ngay waxtaane Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Mbaa nuy sikar.
Mbaa nuy zikkar.
Waaw.
Ci lu wér.
Te yooyu yëpp day mandar, maanaam day loo xam ni day dàq seytaane.
Waaw.
Day tax seytaane du fa am wàll moom.
Dëgg la, te it seytaane, Defi bi mu lancé woon Yàlla suñu borom, am na ñu ko Yàlla waxoon ni na nga tey ci ñoom, doo leen mënal dara.
Waaw. Waaw. Ah.
Waaw, da ko ni woon. Seytaane moo ko ne woon: illaa xibaadaka minhumul muxlasiina. Maanaam li ma bëgg a def, danaa gàllankoor sa jaam yi ba yoon wi nga bëgg ñu aw fa duñ fa aw, duñ la sant, duñ def li nga war, li nga bëgg.
Waaw. Waaw.
Siraatakal mustaqim boobu, danaa fa toog gàllankoor leen. Waaye dafa settee ne ko illaa xibaadaka minhumul muxlasin, lu dul sa jaam yi nga xam ni yow yaa leen sellalal sa bopp. Waxu ko dañoo sellal de.
Waaw, yaa leen sellal.
Yaa leen sellalal sa bopp. Ñooñ nag Sëñ Tuubaa ca la bokk.
Alhamdulilah.
Moo tax seytaane mënalu ko dara. Léegi nag bi mu musloo ci Yàlla, Sëñ Tuubaa ku xam waxin la.
Waaw, dëgg la de.
Ndax ndekete wax, yow sax booy wax tey jàng xasida, da ngaa war a xam trajectoire wax fan la war a jaar.
Waaw.
Mooy boo tàmbalee ci turu Yàlla, julli ci yonent bi, muslul ci seytaane.
Waaw waaw.
Sëñ Tuubaa loolu la wane fii. Léegi nag mu wax ni saari fan himmati li rabbi taala raajiyan saqyahu bi maa in maa ini. Nee na bis ni tey nag soppi naa sama yite jëme ko ci Yàlla boroomam, te mësu faa jug sax.
Waaw. Oh.
Waaye day yeesal rek.
Waaw, ndeysaan. Xam nga lu tax loolu? Maanaam bi muy bind xasida gi, mi ngi ci raay bi nga wax, ci train bi di jëm foofa. Léegi nag kon bis ni tey Waaw kay, kon yow Waaw, jërëjëf, kon foofu laa doon ñëw.
liggéey bu bees. Yitte ju bees. Mu ngoog.
Maanaam li la mu daan liggéey, naam baax na, gën na, waaye nag daa am beneen liggéey woo xam ne day soppi laa bu fasam jëm foofa.
Day soppi laa yu fasam jëm foofa.
Mu ngoog. Léegi nag moom lay wax ni saari fan li mati waaw Waaw, mu ngoog.
Himmati li rabbi taala. Waaw.
Beneen liggéey bu bees bu may dox jëm ci suñu borom.
Barke Sëñ
Nga xam ni yoon wu bees lay dogaat noonu.
Waaw.
Waaw.
Moo tax mu ni ko kon bis ni tey soppi naa sama yitte jëmale ko ci Yàlla sama borom.
Waaw kay. Oh.
Waaye nag raajiyan saq yahu bi maa in maa ini, nee na raajiyan may aji yaakaar saq yahu ak mandalam.
Waaw.
Bi maa in maa ini, ci ndoxam mu ñu neexal ma.
Waaw, wallaay wallaay, ndeysaan.
Te Sëñ Tuubaa yaakaaram du tas de.
Déedéet, mukk.
Moo ko wax de.
Barki Sëñ Tuubaa.
Nee na rajawtu rabbiya wa xaqaxa raja wala yaxaare fii kulli shay'in maxraja. Nee na Yàlla dama koo yaakaar ca njëkk.
Ca njëkk.
Mu dëggal sama yaakaar, tasul sama yaakaar.
Allahu akbar.
Nee na mu may ma lépp lu ma duggati am ca ndam.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Lépp lu ma duggati rek génn naa ci génn waay bu rafet. Maxraja. Moo tax muy yaakaar Yàlla nandal ko ci ndoxam moom nga xam ni ëllëg ku ca naan texe.
Waaw.
Waaye ba tey gis nga bi mu jógee foofu, ci Alxuraan la jaar.
Waaw. Ah.
Maasikan nag bil kitaabi.
Bil Kitaabi, waaw. Ndëgërloo.
Maska daririn.
Waaw, wallaay.
Bi yedin xaaidil basirin mooy ni nee na nag may aji jàpp nag ci Alxuraanul karim, jàpp goo xam ne damaa mel ni ku silmaxa, ku silmaxa.
Waaw, ñu may womat.
Ñu may womat, ma jàpp ci bi yat rek.
ca Tumba.
Waaw. Kan laa jàpp ci moom? Mu ne bi yedil xaaidil basirin mooy ni, ci loxo yi koo xam ni aji womat joo xam ni bët ya neex na lool te laabir na ci dimbali ma.
Xam nga lii kon sëñ Làmp day firndeel ni Sëñ Tuubaa li muy wax ni bi muy dem moom ci tukki bi, dafa yóbbaale mbootum alquran.
Waaw. Wax na ko.
Ndax jamono jooju bari na ñoo xam ni ñi ngi doon ñaan di ko ñaan ci Alxuraan ngir sëñ bi bañ a ñëw.
Dëgg la.
Li tax seen ñaan nanguwul mooy mbóot ma am la sëñ bi yóbbuwoon.
Mbóot maa fi newut.
Moo tax mu wax lii.
Dëgg la, Sëñ Tuubaa sax dafa wax ni ci asiiru googu.
Waaw. Waaw.
Moo tax sëñ Seex Say asiiru turam wi.
Seex Sey kay daa fexe ba nax nit ñi rek.
Dégg nga, Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne rafiixi kitaabullaahi.
Wal Mustafa nabi.
Wallaay wallaay wallaay.
Wa asxaabuhu fil bahri xiina adur. Nee na ñoom bàyyi naa leen fi ay téere rek, waaye alxuraan moom ànd na ak man. Moo tax ndekete da booy seet sax Sëñ Tuubaa bi mu demee, réew mi ñu ngi woon ci danger de, ndax bu fekkee ànd na ak alxuraan moom Sëñ Tuubaa, ànd na ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak saxaaba yëpp. Loolu mooy firndeel loolu yi nga wax léegi.
Waaw.
Àndoon na ak alxuraan dem. Nee na nag maa ngi jàpp ci alxuraan jàppin woo xam ne damaa mel ni ku ay bëtam neexul, waaye ma jàpp ci loxol ku ay bëtam neex mu di ma wommat. Xam nga ni li ñuy wax faaxidu sey ilaa yoxtihi, maanaam man mënumaa nekk silmaxa di wommat silmaxa. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ni bi ma jàppee ci alxuraan damaa mel ni ku jàpp ci loxol koo xam ni moom mi may wommat day gis gis bu neex, gis bu leer, ba noppi nag di aji dimbalee, te mooy alxuraanul karim.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa wax na fii alxuraan loo xam ni sëñ Seex yéeme na.
Ah.
Dégg nga mu ne wax wa hizzi.
Waaw.
Wa rifaati wa kunuuzi wa bihi artajin xiyaadal xaruni. Nee na alxuraan man mooy sama tedd nga, mooy sama tedd nga. Xam nga nit ki li mu mën a teddee bëri na.
Dëgg la, waaw, lu mën a teddee.
Bëri na.
Waaw.
Ndax xam-xam tedd nga la.
Waaw.
Wërsëg yi sax am na ci yoo xam ne tedd nga la.
Dëgg la.
Yu bëree bëri ay tedd nga la. Waaye moom nee na tànn naa alxuraan daal def ko sama tedd nga man.
Ndeysaan.
Bu fekkee tedd naa.
Waaw.
Alxuraan mii daal laa jàpp ni moo tax. Alxuraan.
Waaw.
Mooy sama tedd nga man. Man su ma doon ndamu moom laay ndamoo.
Oh.
Xam nga nit ki su demee bay ndamoo dara rek jàpp nañ loolooy teraangam ji gën a rëy.
Wallaay.
Ñii dañoo jàpp ni seen judd bi mooy seen teraanga ji gën a rëy.
Waaw.
Am na ñu jàpp ni seen alal ji mooy seen teraanga ji gën a rëy. Moom la ñuy ndamoo. Ñeneen seen xam-xam. Sëñ Tuubaa nee na man sama tedd nga mooy alxuraanul karim.
Moo taxit day.
Wa rifaati.
Waaw.
Mooy sama yëkkati ko it.
Wallaay ndeysaan.
Waaye wa kunuuzi mooy sama trésor, mooy sama ndam. Su ma amoon lu may dugal ci ay banque. Tey lii firndeel na ko moom Sëñ Tuubaa. Xam nga lu tax firndeel na ko?
Waaw.
Ba mu ne wa kunuuzi mooy samay trésor.
Waaw.
Su ko jëfut toon.
Waaw.
Bañ teg ci sunu bët. Ku ne mën naa wax lu ko neex, waaye Sëñ Tuubaa dafa defar ay taabal.
Waaw.
Ak i kër. Déedéet sax, loxom bii rek mësu cee nangu lu dul alxuraan.
Waaw kay.
Kon kay bu ne mooy sama trésor.
Falaa doon jëm, ndax Sëñ Tuubaa ci bi àdduna sosoo laa la wax, sosoo.
Waaw.
Ak léegi. Mosoo fee dégg kuñ ne sol na mbubb mu amut poos.
Barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa ko mos a def.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa mooy koo xam ni mësta laal xaalis ci loxoom.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Xamut nu xaalis di saf ci loxo.
Bëggul wurus.
Bëggul xaalis, faalewul Te li waral loolu, nee na loxo bi mu daan nangoo alxuraan, du ko maanaam du ko wecceeg leneen, alxuraan ji du ko wecceeg leneen di ko téye.
nag ak doom. Waaw.
Kon li ngay wax nii ci fonk gi mu fonk alxuraan mooy trésor am.
Trésor am.
Waaw, loolu lu sëñ bi jëfe la ci saayir ñu gis ko.
Lu sëriñ bi jëfe la.
Waaw.
Dafa lig kër njaareem gi.
Waaw.
Xam nga Sëñ Tuubaa kër gi, bu masaan di jëndulu ay lal.
Waaw.
Lal yi mu yónni woon sëñ Manumbe.
Waaw.
Wala maam Cerno ak Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Ba mbaaxaan gis lal yooyee.
Waaw.
Ñu def ko ci saako mu làmb ko fekk ko ay fetal. Lal yooyu Sëñ Tuubaa indiwu ko woon ci kër gi Daaru Marnaan ngeen kenn dëkk fa. Dañ koy defar ba mu jekk. Teg ci ay kaamil. Lal ci ay mbàjj, teg ci ay kaamil. Kër Sëñ Tuubaa gii ci njaareem, kaamilu alxuraan képp a fa daan fanaan.
Laa ilaaha illa.
Ay taabal yu mag la defaloon sëñ Manumbe, da ci teg alxuraan ji.
Ba pare moom dong fi am daaray kaamil nag.
Daa dëgg la. Moom képp tam lañ xam ci koo xam ne julli juróomi, julli gu ci nekk ab ay kaamil dana ca topp.
Allahu akbar, dëgg la de, loolu de dëgg la moom, ba léegi ñu ngi koy saxal de.
Ba léegi ñu ngi koy def.
Waaw.
Saa bu ñu jullee juróom, am kaamil yu ñu ko bootal.
Ma la ko wax.
Moom Sëñ Tuubaa ni mu fonkee alxuraan ak li mu def ci alxuraan.
Amul.
Su waxoo ni Sëñ Tuubaa bu waxutoon ni yàlla jox na ma alxuraan sax, ñun war nañ koo gëm.
Waaw, wax dëgg.
Ndax jëf na ko nag.
Jëf na ko moom.
Sëñ Musaa Ka noonu na ko. Yaa tax ba kaamil di fi jar ay téeméer te xam ne daawul jar lu weesu fanweer.
Waaw. Barke Sëñ Tuubaa, dëgg la.
Bu njëkk ku mës a bind ab kaamil, yenn saay sax doo ko yeggale, boo amee xaaj bi rek dem jaay ko ngir am dara.
Ba noppi daan ko taaxuraane.
Daa ko boo ñëwee ci Sëñ Tuubaa nag, mu jox la ci loo xam ne say buur yi dëkk amuñu ko.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ci sa alxuraan jooju.
Billaahi.
Loolu nga wax léegi nii, moom képp lañ xam ci koo xam ne du nangu ci loxoom lu dul alxuraan te amuti poos.
Waaw.
Dafa am bis sëñ Balla Faali Jeng defaral ko am mbubb mu rafet. Ut ab tisi. Yóbbu ko ñu ñaw ko. Mu indil ko Sëñ Tuubaa jox ko ko àddiya.
Ndeysaan, li may wax ni sëñ Modou Kara Sylla moo ko nettali.
Waaw.
Borom diiwaan. Nee na bi sëñ Balla Faali indee mbubb mi jox ko sëñ Touba. Sëñ Touba nee na loo ko mës a jox da cay wis ndox.
Waaw.
Nee na ba mu ca wisee ndox daal di jël mbubb ma tàllal ko. Ba mu ko tàllalee daal cay gis poos.
Oh.
Nee na mu ne ko Balla Faali, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lii lu mu doon? Mu ne ko lii de ñun jiba lañ koy wax.
Jiba, waaw.
Buñ amee lu nuy denc wala ay koppar ci lañ koy dugal. Nee na sëñ Tuubaa ni taxañ taxañ mbubb ma ni ko xër sànni. Waaw, ni ko Balla Faali, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yàlla na nu yàlla musal ci jiba.
Allahu akbar.
Mu ne ko jiga kat jege naa ko xol.
Jiba. Waaw, wax na dëgg.
Mu ko jiba kat jege naa ko xol. Moom boo ko làmbee sa xel génn ci yàlla. Boo dajeeg boo dajut.
Allahu akbar. Dëgg la de.
Xam nga boo làmbee sa jiba, sa xel moom dootul daj yàlla moom.
Waaw, dëgg la.
La nga daj rek la.
Yàlla boo fa def lu duun fekk newatu ca.
Mu ngoog yow nga gis ko am day muslu ci jiba.
Dëgg la de.
Ndax lan? Nee na alxuraan rek laa bëgg.
Billaahi.
Moo tax mu ni mooy sama tedd nga, mooy sama yëkkatiku, waaye mooy sama trésor.
Barki sëñ
Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu zahab. Yàlla fay na ko nag.
Waaw, walay walay.
Ndax fi mu ne fidda ak zahab moom muy xaalis ak wurus.
Waaw.
Ku ci baaxle jox ko ko mbaa nga jox ko setam.
Dëgg la de, loolu la yàlla dogal.
Daa lebal yàlla rek, yàlla fay ko.
Ah, sëñ Muntaxa fi ne lu muy liggéey.
Ah.
Nangu xaalis rek, saa boo xëyee day toog rek nag di nangu xaalis, te loolu mooy liggéeyu sëñ Tuubaa bi nga wax nii.
Dafa am ko wax lu daw yaram.
Ah.
Mu ni dama dégg ci benn kilifa.
Tegal noonu.
Mu ni waa ñiy joxe. Loolu ci Touba rek, ci sëñ sëtub sëñ Touba rek mbaa xalif général rek nga ko mën a gis.
Waaw.
Ñiy joxe nañ ma may.
Tey Waaw, tey moom ñiy laaj rek laay recevoir.
ñii laaj ñëw. Waaw, mu ne li ma ci jaaxal, ñiy joxe biñ génnee ñiy laaj bariwul.
Wax na dëgg nag.
Seet nga loolu, seetlu nga loolu.
Waaw, nga dëgg de, nga xam ne tey ziar ba bis boobu yendu wut.
Waaw, yendu wut, kenn newu fa.
Tat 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 tat. La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa moo lebaloon loolu yàlla.
Ah.
Nanguwuta laal xaalis, nanguwuta ami poos, ngir lan? Alxuraanul karim képp. Yàlla fayee ko loolu.
Ma la ko wax.
Waaye mu ni wa bihi artajin xiyaadal xaruni, nee na ci alxuraan. Wa bihi te ci moom artaji laa yaakaaree in xiyaadal xaruni, wommatuk lépp lu tëwoon.
Lu tawoon.
Waaw.
Wax na dëgg.
Lépp lu jafe woon danaa ko wommat te ci alxuraan laa ko yaakaare. Dégg nga loolu?
Cay.
Moo tax lu jafe kenn ku mën a doon, demal ci alxuraan.
Waaw. Rek.
Ndax Sëñ Tuubaa nee na man bihi raama rawda sahbin anidin xaadahu taihan lahu an murini. Nee na képp koo xam ne da ngay sàkku dara, da ngay sàkkoo tàggat lu jafe, lu të anit, lu dàngal, loo xam ne dafa lànk ni du jàppandi.
Waaw. Du jàppandi, waaw.
Nee na booy sàkkoo yombal loola, ci alxuraan nga koy jaare.
Billaahi.
Nee na su boobaa boo ko jaaree ci alxuraan, xaadahu da nga ko wommat, taihan muy aji topp lahu ñeel ko, an murini wulif ak romb.
Day Laa ilaaha illallah.
Nee na su boobaa loolu moom dana mel ni sam xar dana topp ci yow.
Maa la ko wax.
Te loolu nee na ci alxuraan rek lees ko mën a amee.
Billaahi.
Ba tey mu ñëwaat ci di ndamoo alxuraan. Mu ne wa huwa faxri, nee na mooy sama ndam.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ndamoo wut sant gi.
Déedéet, déedéet.
Ndamoo wut baay bu baax bi.
Déedéet.
Ndamoo wut ndey ji nga xam ne ba tey jii saa bu liir juddoo moo ciy ëpp lay turandoo.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Ndamoowul dëkkam bi.
Déedéet.
Nee na ndamoowul Seex Moustapha ak Sëñ Fallu, ñaari taawam yu baax yi.
Wallaay wallaay.
Li muy ndamoo mooy alxuraanul karim. Ndamam daal nee na mooy alxuraan.
Maa la ko wax.
Nee na wa urwati, nee na sama mooy may sax, maanaam sama waroon a rafle, alxuraan moo dox sama diggante ak moom.
La ilaha, maanaam alxuraan ko woddu.
Waaw, nee na mooy sama buum tamit. Urwatul wusqa googu yàlla di wax, nee na ci laa ngooy man, mooy sama buum. Waaye wa jalis yi, nee na mooy sama wéttal.
Wax na dëgg.
Nee na mooy sama wéttal.
Ndax juróom-ñetti at yi manqué yëpp.
Wallaahi.
Te mu nekkoon ko ci géej gi, alxuraan rek la wéttali ko.
Alxuraan, te loolu wax na ko de.
Waaw waaw.
Xam nga sëñ Tuubaa dafa def juróom-ñetti at yu manqué tuuti ci géej gi. Àndut ak ku koy tegal cin mbaa koy fettasu mbaa ku koy ŋàbbal satala.
Waaw.
Léegi yow da ngay am problème nga ne waaw, sëñ bi lu mu daan lekk? Sëñ Tuubaa nag waxal na boppam ci xasidaam yi lan la daan lekk. Waaw, sëñ Tuubaa nee na isa xanaxtu sumunan aw rubuhan Aw nisfan aw xisban rawaytu musbiha. Nee na su ma mësaana sumun yi wala rubo yi Ak nisif yi ak isib yi.
Sumun yeeg rubo yi ak waaw yeeg yooyu. Waaw.
Lu ma ci mas a jàng rek, su ma maroon màndi naa, su ma xiifoon lekk naa.
ay wacc Ay wacc.
Noo tax gaa yi naan damay dundee turu Yàlla.
Déet.
Sëñ Tuubaa mii mooy dundee turu Yàlla.
Gaa yi kat tur Yàlla yi ñu ngi koy dundee, waaye dañ cee boole ay dara ci kii.
Waaw, Kii daal mooy dundee turu Yàlla. Ndax Turu Yàlla mooy alxuraan.
Barki Sëñ Tuubaa. Billaahi.
Kii nga xam ni nekkete alxuraan la doon dundee.
Oh.
Su ko jàngee rek, xol bi day sedd.
Ci Yàlla.
Xel mi day dal. Bu maroon fàtte na mar gi. Day regg ci saasi.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mu ni ànd ak nag bi ahadisi zil mazayal makini. Ànd ak di waxtaane ak addisi boroom daraja yu kawe ya, kay aji dëgër, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay.
Nee na alxuraan daal ak hadis ñooy sama ndam, ñooy sama buum, ñooy samay wéttal.
Ndeysaan.
Ñooy samay wéttal. Moo tax mu ni Ahmadil Hamidina mooy ka dàq sant ci santaakun ya.
Waaw.
Mooy xam nga bi ahadisi zil mazaya la wax.
Waaw.
Sëñ Tuubaa li tax mu fonk Seydina Muhammad Day wax ci moom lu yéeme te sax du tudd tur wa.
sallallahu alayhi wa sallam. Dala koy junj rek.
Waaw, gis nga bi mu nee zil mazayal makiini rek.
Waaw.
Ci la lay ñëwal kooku mooy kan, dana la ko leeral nga kii moom Seydina Muhammad rek la.
Waaw, Déedéet, déedéet, déedéet.
Munta doon keneen. Moo tax bi mu nee la zil mazayal makiini rek, dala cee tegal Ahmadil Hamidina. Mooy ki dàq sant ci cantaakun yi.
Laa ilaaha illallah.
Santkat yi, yonente bee ci dàq sant.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mun ne kooku mooy Ahmadu. Ahmadu mooy turam woow yi nga xam ni ba Seydina Isa alayhi salaam di ko annoncé waa bani Israël, tur woowu la leen joxoon.
Ndeysaan.
Ismuhu Ahmadu. Muy kon Ahmadu xawsi. Ahmadu mi nga xam ne mooy sama xawsu, mooy sama xettalikaay. Moo may xettali.
Ndeysaan.
Waaw, wali rabbi bisa wa tilka rukuni, ak ñeel sama borom ci lu mel nii rek, lii nii kat mu ne mooy sama dal, ci laa sax.
La ko wax.
Dégg nga mu ni Ahmadil Hamidina, xam nga ñun jullit ñi ñooy ñi nga xam ne sunu téere baatub sant la tàmbalee.
Waaw. Ah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Sunub yonent Ahmadu la tudd, aji sant ji.
Waaw.
Moom la ñuy wax Muhammad, ku ñu sant ki.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ku ñu sant ki.
Laa ilaaha.
Bu ëllëgee yowmal xiyaam, drapeau bi jullit ñu yor liwaaul hamdi lay tudd, drapeau cant bi. Kon ab jullit dafa war a doon ab cantaakoon, di cant rek. Moo tax waa kër Sëñ Tuubaa ñoom gone goor ni ci nooy def mu ne maa ngi sant.
Waaw, rawatina nag sunu mbokk cantaakoon yi, waa kër Cheikh Béthio yi. nga xam ne ñoom dañoo fexe ba tudd cantaakoon sax far.
Cant cant gi Cant, cant rek.
Waaw, cant rek.
Waaw, lii mooy dëgg, ndax ñun cant ñu jig.
Billaahi.
Ndegam ñun suñu téere cant sax la ubbi ko.
Waaw.
Sunu Drapeau cant la tudd.
yonent. Waaw.
Sunu yonent ab ku ñu cant gi la tudd.
Waaw.
Cant ñu jig.
Barki Sëñ Tuubaa.
Cant rek.
Dëgg la de.
Moo tax Sëriñ Tuubaa nag di wax nag ak Yàlla sunu borom foofu, naan ko yaa ilaahi.
Waaw.
Alayhi salli wa sallim maha alin lahu wa ahli.
Xanaa loolu de moom maanaam day mel ni kuy ñaanu yewante, maa kuy woo Yàlla.
Waaw.
Turu ñeewante daal.
Turu ñeewante.
Waaw.
Nga xam ni fi mu ne yonent bii mu tudd te jaarut sax ci tur wa dëgg-dëgg.
Waaw. Waaw.
Ba pare dàkka leeralal la ko ba nga xam ne moom la jubloo wax.
Waaw.
Moom lay julli ci moom nag.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ni am na ñoo xam ne pour ñoom bala ngaa julli ci yonent bi, boo nee Muhammad, boo tuddee tur wi rek julli ci moom. Moom nag tuddul tur bi dëgg-dëgg sax.
Waaw.
Muhammad gi tuddagu ko.
Waaw.
Waaye xam na ni moom la ñuy wax.
Waaw.
Kim jubloo wax day julli ci moom doog a jàll.
Waaw. Ay Sëñ Tuubaa.
Moo tax mu ne ko yow Yàlla sama borom, yaa ilaahi alayhi salli wa sallim, yàlla na nga julli ci moom te sëlmal.
Ndeysaan. Oh.
Maha alin, ànd ak waa këram ya, lahu ñeel ko, wa ahlil yaqini, mooy saxaaba ya nga xam ni mooy ñoñ yaqin.
Ñooñu yaqin.
Ña nga xam ni dem nañ ba loolu Yàlla naan wa'bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqiinu, dee googu ba mu leen dikkalee, ñoom ñëpp ay jullit xaqan la ñu doon.
Waaw. Laa ilaaha.
Maanaam li ñu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it, bu dee ci geneen yaqin gi, am nañ ci yaqin gu wér ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Ci lim leen woo, ci lim leen doon digal, ak ci liñ jëf ak fan jëm.
Ndeysaan.
Ndax ñi nga xamee ni mooy ahlul yaqin mooy di dund ba noppi am nga yow certitude ci ni yow boo faatoo àjjana nga jëm. Al hasratul mubasharatu bil janna.
Oh.
Loolu ci saxaaba yi rek la am. Moo tax mun la nag yow yemuma ci ñooñ yaqin ñooñu de, waaye min sahaabin Tukkee ci saxaaba yépp nag.
Waaw, ndeysaan.
Ña nga xam ne tabattalu, dañoo mel ni ñu toftaloo rek li wakiilin, ci wakiilu suñ borom.
Ndeysaan.
Mu ne xat hadaahum bi nuuri xaqil yaqin, Yàlla moo leen jubal ñoom, moo leen gindi ci leeru xaqul yaqin.
La ilaha illallah. Way Sëñ Tuubaa mi cey.
Moo tax nag mu tàmbali di ñaan Yàlla. Xasida la goo xam ni Sëñ Tuubaa fi mu jëmoon. Moo tax da ciy tudd baatub rabbi lu baree bari, yow sama borom, yow sama borom, yow sama borom, lu bari la ko ci wax, di ko ñaan. Da nga moo ko rabbi habli istixaamatan wantilaaxan bil maradi wal tamhu anni dafini. Xam nga li ñuy wax mbaa Yàlla.
Mbaa Yàlla, waaw, maa ngi koy bëgg a xam de.
Sëñ Tuubaa da ko ni rabbi, yow sama borom.
Waaw.
Habli, Yàlla na nga may ma istixaamatan, ma sax dàkk ci siraatal mustaqim. Su ma ci saxee dàkk nag, nang ma ca tegal wantilaaxan bil maraadi, may koo xam ne dañoo booyal ci yu ñu gërëm yi. Nga xam ne daal yow da nga maa dugal ci jardin ngërëm rek.
Waaw.
Booyal ma.
Booyal ma ci.
Yeewoo ma.
Waaw, loolu day neex moom.
May ngërëm lu ma romb rek for.
Laa ilaaha.
Wal tamxu xan nii def yi ni mu ni ko nag maa ngi lay ñaan nga faral ma man xan nii ci man walif ma def yi nii samay nëbbu nëbbu, samay suulu suulu, mooy yi nga xam ni yu suufee la wala yu ma waroon a nëbbu wala yu ma war a suul, nga far ko. Dégg nga googu toroxlu.
Laa ilaaha illallaah. Tey.
Mu naan ko yaa ilaahi, yow sama borom. Yaa man alayhi ittikaali. Fukka kabli bi raw di ahli safina.
Ndeysaan.
Nee na ko yow Yàlla sama borom, yow mi nga xam ne sama wakkiilu, sama ndëgër laay ci yow rek laa ko wékk. Wékkuma ko ci kenn. Xam nga Sëñ Tuubaa bi ñuy dem ci géej gi dafa waxoon ne yaakaaruma sama soppe yii.
Waaw.
Waaye ragaluma sama noon yii. Ndax lan? Damaa jël samay mbir jooyal ko Yàlla ci suñu borom. Moo tax mu ni inni lam axaf aduwan walam arju siddiqan. Yaakaaruma sama soppe yii de.
Waaw.
Sama taalibe yi.
Ci ngir ñu xeexal ma.
Waaw.
Waaw.
Waaye ragaluma sama noon yi. Tax mu ne lastu aqaafu.
Waaw.
Durra xalxin baxdama fawwattu amriya ila rabbi sama. Ba ma xasee jël samay mbir.
Waaw.
Wakkil ko Yàlla suñu borom. Booba laa noppee am lu may ragal. Moo tax mu ne ko yow Yàlla mi nga xam ni yow képp yaay sama wakiil, yow laa dénk samay mbir. Ni ko lan nag? Ndax da ko woo yow Yàlla.
Waaw.
Yow mi nga xam ni yow laa dénk samay mbir, lan la ko wax? Mu ne ko kon fukka kabli bi raw di ahli safini, Yàlla na nga xob bi sama jéng ci tàggatal ma ñoñ gaal yi.
Waaw.
Xam nga foofu suñu dafa taxaw taxawaay ku mel ne lislaam.
Waaw.
Booba lislaam lañu jéng. Lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay.
Ci sowu jant.
Ci sowu jant fépp mel ni làmbaay.
Allahu.
Booba lislaam moo tumuranke, moom lay wax naan ko nag na nga xob bi sama jéng, mooy xobbil jéngub lislaam.
Waaw.
Naan ko hajjilil fatha wal tajud bi fuyudin, Yàlla na nga gaawe nag ubbee gi.
Ubbee gi.
Waaw, maam gase gi nga ma war a gaseeg sama noon, Yàlla na nga ko gaawe.
Waay Sëñ Tuubaa.
Su ko defee wal tajud bi fuyudin, nga may ma nag ay leer, ay bëbb yoo xam ne mox di laatin sag ban sikaabit du juuni, dañuy gàcceel sottiku niir yi. Maanaam niir yi.
Waaw.
Nu ñuy dotti ko.
Waaw.
Noonu ñuy dotti ko. Yàlla nag ma may leer yu ko gàcceel, yu ko féete kaw fuuf. Ay bëbb, maam ay leer yoo xam ne day doon bëbb ci sama kii yu kawe yu yéeme. Fu yow daat mooy ay bëbb, mooy ay leeri Yàlla
ay leeri Yàlla suñu borom, waaw.
Ne ko nag rabbi, yow sama borom, kon waf kuk asri, xobbil sama jéng warax ni ak sama teyle. Fi ngay xamee ne lislaam lay wax mooy ci kanam. Mu ngi ko naan fukka kablal lësi xadaaka rahiini, xobbil jéngub ka nga xam ne xëy na mel ni ku ñu teye, boobu lislaam la ñu tayle. Waaw, naan ko rabbi waf kook asri, waaye dégg nga ci ni waxinam mu koy xamal ni ko mel na ni daal man ci toroxlu, ci anamuk toroxlu. Sëñ Tuubaa di ko wan ne damaa bari, mel ni damaa bari koy ay bàkkaar, ba bàkkaar yooyu dañ maa jéng, ba bàkkaar yooyu dañ maa jàpp. Moo tax mu naan ko rabbi wafkuk asri wa rahni fa inni bi zunubi mukabbalun fii sujuni. Yow Yàlla, xobbil sama jéng ak sama teyle, ndax man kat dama doon ku ñu jéng tey ci ab kaso te dara warul ko lu dul samay bàkkaar. Xam nga ni kii musta def bàkkaar.
Su ko def wallaay.
Day toroxlul Yàlla boroomam. Moo waxoon ne lam anhu maa lam yufidi.
Waaw, lam anhu maa lam yufidi.
Lu amul njëriñ sax mosuma jug ngir dem ca, waxuma di ko def, mosuma koo waaj.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Dégg nga, waaye ba tey ci anamuk doon gi mu doon di wan Yàlla ni ko man sab jaam rekk laa.
Waaw.
Ma ne ko yow Yàlla, rabbi inni abdun kasirul mahaasi Fal mahaasi xaa i baa i wasiini. Naan ko yow Yàlla, man kat abdun jaam laa boo xam ne kasirul mahaasi, aji bëri ay mooy laa. Wallaay mësta mooy Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, walaay walaay, dëgg la.
Mësta mooy Yàlla. Waaye xam nga dañuy wax ni xasanaatul abraar sayyiaatul muxarrabin.
Mooy lan moom?
Am na jaamu Yàlla yu tedd yoo xam ni bu ko abraar bi defee, mooy gaañu baax ni di ca séentu tiyaaba. Loola sax ay ñaawteef lay ko muxarrabiina yi di jàppee ñoom.
Ah.
Waaw, maanaam yow li nga jàppee tiyaaba ak i rafet rafet, ñoom ay ñaawteef lañ koy jàppee ci misaal. Looloo tax Sëñ Tuubaa di wax lii lu mel nii. Waaye mooy yii lii mu jàppee ay mooy.
Waaw.
Nit dund na ba dee ba doon wàlli yu kaamil te eggu ci. Moo tax mu naan fal mahaasi xaa i wa baa i wa siini. Soo ko boolee, Sëñ Tuubaa dafa mën, dafa xaalonk la.
Waaw.
Ak baa akuk siin mooy xabs.
Mooy xabs.
Xabs mooy tëj.
Mooy tëj.
Maanaam kon sama mooy yooyu ñoo ma tëj. Ñoo ma tëj. Gis nga xeetu waxin boobu, am na xasidaam goo xam ne sax lépp wax yi la ko bindee.
Waaw, ay raa i wa
Waaw, mooy assiinu muxjamatan.
Waaw.
Xasida googu, alkaafu war raaw.
Waaw.
Xasida googu yëpp nii la ko Sëñ Tuubaa defee.
Nga xam ne maam sëñ bi ay code lay wax waxee.
Ay code la rek, waaw. Nga xam ni bayit bi, ndax boo nee as siinu muxjamatan mooy siin suñu tomb, ñetti tomb, siin su tooy.
Waaw.
Alkaafu war raaw mooy sukkuru.
Sukuru.
Yaa ngi dégg? Sukkuru.
Waaw.
Li raa i wal baa i.
Li rabbi.
Li rabbin. Sant ñeel na sunu borom.
Sëñ Tuubaa kenn du
Mu ne ko nag wax wal baa u war raa u, ndax moom mooy aji baax ji, albarru.
Albarru cey Sëñ Tuubaa.
Dégg nga xasida goo xam ni noonu nii mu waxee baat yi la tënkee xasida googu yépp.
Xam nga loolu rek dalay won ñàkkuk moroomuk Sëñ Tuubaa.
Wallaahi lazim.
Waaw, ba ci mbindam rek ba àddunay tukki doo gis kuy bind nii Sëñ Tuubaa bind.
Ndi noonu moom mësu kenn mësu cee bindee moom.
Waaw, te li ma jaaxal ci mbinduk Sëñ Tuubaa, li nga waxoon sànq ci mbind, di nga ci yëgee tegginu sëriñ bi.
Wallaahi.
Di nga ci yëgee daluk sëriñ bi.
Dëgg la.
Waaye di nga ci yëgee fonk gi mu fonk Yàlla ak yonent bi.
Sallallahu alayhi.
Te kenn ku ne place bi mu la teg.
Wallaahi.
Maam tegu fa sa morom.
Dëgg la, ku ne mu yemale.
Waaw, Yàlla da ko jox place yu Yàlla ba mu mat sëkk.
Wallaahi.
Waaye jox yonent bi place am ba mu mat sëkk.
Wallaahi.
Nga xam ni jaawalewu leen benn yoon.
Déedéet, du jaxase de.
Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Wallaahi. Dégg nga ba tey mu ngi wax ak suñu borom.
Waaw.
Naan ko kon yow rabbi nii. Yow Yàlla na nga ma yar.
Waaw, rabbi raqini.
Rabbi raqini, te sax yar gii moom Yàlla may na ko. Dégg nga ba mu waxee raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Yàlla yar na ma.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Kon yar googu la ko doon ñaan.
Waaw.
Ak naan ko rabbi, yow sama borom, raqi ni na nga ma yéeg.
Waaw.
Maanaam mooy soo ma tarbiya yow Yàlla.
Waaw, yéege ma.
Na nga ma tarxiya. Te rumma sëx ni Yàlla na nga ñoŋal sama mbir.
Waaw.
Su ko defee nag, soo ma tarbiya ba noppi.
Waaw.
Tarxiya ma.
Waaw.
Yéege sama mbir, sàmm ko ba aar ko ba mu ñoŋ.
Waaw.
Su boobaa nag zakkilin nuuna xam la faa in wasiini, Yàlla na nga ma teeyalal bakkan ba. An nuunu wal faa wasiinu boo ko boolee mooy nafs, mooy bakkan. Xam nga nit, sëñ Seex bu la Yàlla defalee lu baree baree bari tas teeyalu la sa bakkan rek nga gis ci sa bopp.
Mbàkke, Dëgg la, loolu moom dëgg la moom.
Waaw, looloo tax Da ngay bew.
da ngay bew. Waaw.
Moo tax bakkan mu ne ko nag boo ma defalee loolu lépp, nag ma teeyalal bakkan ba. Moo lay xamal ne bakkan lu yéeme la. Ndax bakkan sax yow boo ci bëggee jublu ngir teeyal ko, da nga ciy góorgóorlu di ci def sa kem kàttan, waaye na fekk Yàlla tamit dimbali la ci.
Waaw, ndimbal la sëñ Abdou Khadir waxoon, jàmbar amul kun dimbali am.
Waaw, bakkan noonu bu yéeme la. Xam nga bakkan fi mu wuuteeg seytaane. Seytaane moom dalay tànnal.
Ah, moo lay tànnal moom.
Waaw.
Waaw.
Maanaam dalay yàqal daal, dalay bàyyiloo lii.
Waaw.
Ngir nga dem fee, boo dëgëree bopp mu indil la leneen. Mi ngi mel ni tey soo bëggoon a bu la nit tooñoon, nga baal ko.
Waaw.
Laataa nga ko baal, seytaane moom day fexe ba nga fayu.
Ah, day nekk sa xel mi.
Waaw.
Nan la fayul rek.
Waaw, fayul, dalaa yeb.
Waaw.
Dalaa Waaw, léegi nag soo demee ba baal ko nag, ba xam ni moo la tooñ, ba ñëpp xam ni moo la tooñ.
boo fayul danaa da ngaa ragal ak. Waaw.
Mu gis loola sa bopp. Moom Du tàyyi.
maanaam moom du tàyyi daal. Waaw.
Day jaar fii. Bu fattee mu jaar fee. Boo xëyee bëgg a woor nag, déedéet, Koor gi day metti. Nga ni kon naa fexe ba def jaamu Yàlla goo bëgg a def rek.
Mu fa xañ la ko.
Mu xañ la ko. Ndax soo bëggee def julli, mu fexe ba nga ngistal ko. Bu dee jaamu Yàlla gu mu mën a doon, mu fexe ba doo ko def.
Waaw.
Soo ko dee def, mu fexe ba def gi doo ko defee na nga ko war a defee.
Waaw.
Soo ko defee na nga ko war a defee, mu fexe ba nga naw ci sa bopp. Léegi nag bakkan moom du def noonu. Bakkan moom danaan la par force lii ngay def moom, par force.
Moom da lay tegal fitna moom.
Waaw, moom xola, par force lii ngay def moom, noonu lay jëfandikoo moom. Moom par force lii ngay def moom, da lay indil benn programme rek. ni la Par force lii ngay def.
Waaw, tegal la ko.
Moo tax bakkan di noonu bu bon.
Waaw, baaxul de.
Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa di ñaan Yàlla nag mu teeyalal ko bakkanam.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Léegi nag da ngay seet Sëñ Tuubaa nekkete ab jaam fi ñu ko war a jaarale.
Waaw.
Nee na Yàlla boo ma yaree, tarxiya ma, musal sama bakkan tamit ba teeyal ko. Su boobaa xalli nii.
Waaw.
Maanaam lépp lu nekk ci man te waru cee nekk, na nga koo rékki. Dindi.
Dindi ko, waaw.
Soo ko dindee ba pare nag, mu ne ko rabbi xalli nii bil mazaaya, nga doog maa ràng say may nag, say daraja.
Waaw, ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Fi ne bu jékki-jékkee ni ko sol ma say daraja ak yooyu.
Waaw.
Mu sol ko, am yu mu ca fekk.
Mu ngoog.
Dootu ko mën a dindi.
Mu ngoog.
Moo tax mu ne ko vidé ma ba mu set.
Mu ngoog, ndax ndab ba lañ koo duy.
Jërëjëf.
Dañ koy raxas ba mu set.
Waaw kay, vidé la ca ne woon ba mu set. Doo koo duy.
Waaw.
Moo tax Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Sëñ Tuubaa.
Ca Yàlla.
Ku xam li muy waxee sànq, am na loo wax nga ni ku am ay teggin na ci ni muy waxee suñu borom.
Waaw.
Dana ko wax sax ci kanam.
Ay ca kon.
Naan ko laajin wu rafet.
Waaw.
Ñaanin wu rafet.
Waaw.
Sax nag ma ko may. Li Sëñ Tuubaa di ñaan lépp. Xam loolu fi ne am na kuy ñaan Yàlla dara te fekk ni mu ko koy ñaanee du ñaanin wu gën.
Dëgg la.
Du ñaanin wu rafet.
Waaw, ñaanin waaye tax sax loolu moo xañ ko ko.
Waaw. Moo tax nag mu ni ko kon nag ma rékki ci lépp loo xam ne du loo gërëm.
Waaw.
Soo palee nag xalli nii bil mazaaya, nga ràng ma say daraja nag, say may.
Waaw.
Ni ko nag mis la siinin min xabli miimin wa siini, ba ma mel ni siin soo xam ni dafa njëkk miim ak geneen siin, mooy samsu, mooy jant.
Cey Sëñ Tuubaa.
Ba ma mel ni jant. Wallaay mel na ni jant.
Waaw waaw.
Dégg nga Sëriñ Musaa Ka nee na banu balla aqmaarun. Dafa wax ni sax banu balla ay weer lañ.
Waaw, sëriñ bee di.
Sëriñ Siidi ay biddiw.
Biddiw, waaw waaw.
Sëriñ Bamba moom dib jant, leeral na waa Tuuba.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Sëñ bee ko ñaanoon Yàlla. Mooy jantub jamono ji.
Wallaay ndeysaan.
Mu ni ko nag kon listajib daxwati bi ma faaxa zanni wa bi ma faaxa rabbi kulla zanuni. Yàlla na nga nangu sama ñaan yow Yàlla suñu borom.
Waaw.
Nangu wiin woo xam ne nag day kawe sax sama njort. Du ca yam de. Day kawe waale njort mboolem ñi ci des.
Laa ilaaha illallah.
Kulla zununi.
Ci Yàlla.
Ak mën a ñaan.
Waaw lool.
Xam nga yenn saa yi nit Yàlla may ko ndimbal. Ndimbal loo xam ne kawe na njortam.
Waaw.
Waaye mën naa am kawewul njort ñeneen ñi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nag nee na ko na nga ma nangool sama ñaan xeetu nangu woo xam ni day kawe sama njort.
Waaw. Ba kawe wàllu njortu.
Gaa yëpp, njort yëpp. Nga xam ne kenn ku ne la nga njortoon ci man.
Waaw.
Da nga gis lu ko kawe.
Ci Sëñ Tuubaa. Yàlla noonu ko Yàlla fayal.
Amin, barke borom Tuubaa. Moo tax mu ne ko listajib da'wati bi ma faaxa zanni wa bi ma faaxa rabbi kulla zanuni.
Ndeysaan.
Moo tax Sëñ Tuubaa lu waay njort ci moom romb na ko.
Waaw, kawe na ko. Billaahi. Moo tax gis nga sëñ Làmp. La sëñ Abdu Lahat waxoon ne Sëñ Tuubaa du ku ñuy xeexal, du ku ñuy xulool. Ku ñuy liggéeyal la.
Barke Sëñ Tuubaa, dëgg la.
Waaw, yow murit bi. Liggéeyal Sëñ Tuubaa ne fi nga war a ne. Tey fexe bég saa su ne.
Wallaahi.
Bul wut kuy naqaral sa xol ci sëriñ bi wala nangam.
Dëgg la.
Xam nga nit boo ko tegee fi nga ko war a teg ba noppi, leneen warto mën a ñëw ba indi la ci maanaam ay Waaw.
Jafe-jafe. Dëgg la.
Waaw, man moo tax fi ne nii, nit mënu maa wax lu ma naqari ci Sëñ Tuubaa.
Déedéet.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ndeysaan, déedéet.
Ak kum mën a doon.
Wallaahi.
Ak loo mën a wax it, man ma am sëñ bi xas naa fees sama xol sedd ko.
Wallaahi lazim, ndeysaan.
Waaw, moom rek laay dund.
Dëgg la.
Waaw.
Moom daal mat na ko.
Waaw.
Mat na ko ndax bépp daraja bu ko nit jox, moom Sëñ Tuubaa kawe na fo, kawe na lool.
Wallaay, barki Sëñ Tuubaa.
Waaye tamit lépp lu ko nit di njort ci ak mbaax, romb na, kawe na loolu.
Barki Sëñ Tuubaa.
Yàlla noo tax ñaanoon na Yàlla mu nangul ko ak ñaanam nangu win wu kawe njortam. Waaye wu kawe waare na njort mboolem jullit. Moo tax léppi Sëñ Tuubaa kawe na njort ñëpp.
Barki Sëñ Tuubaa.
Ñëpp nag.
Billaahi.
Moo tax mu ngi koy wax naan ko habliyal kasfa za hulumin wa sahyin wamhu hanni maakaana misla junooni. Yow Yàlla, Yàlla nag ma may ak kasfu, wuññiku.
Sëñ Tuubaa day Yàlla may na ko kasfu.
Waaw, loolu Yàlla dogal moom.
Waaw, ndax nag ca dëgg-dëgg, bu dee wax lu ñëwagul nag kenn dàq ko ko.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Wax dëgg Yàlla da koo taxut a jug rek.
Ah déet, yow li nga njëkk a junj rek. Xam nga ku wax ni Yàlla taxañal ma li ma war a jot a gisee ak samay noon. Te it ñaan Yàlla ci ñooñ waa gaal.
Dëgg la.
Kon loolu lu ñëwagul la di.
Ñaata nit la fi Sëñ Tuubaa wax bis bi ñuy faatu?
Waaw.
Ak kañuy dendal ay kër yi àjjana.
Ak circonstances yi ngay faatoo.
Waaw.
Waaw, bari na.
Sëñ Manumbe ak sëñ Bàmba Leebaa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa da leen a waxoon ni leen: yéen ñaar yéenay bokk, yéenay bokki, yéenay dend bunti néegi àjjana.
Oh.
Dégg nga loolu? Sëñ Musaa Ka, dégg nga ba muy martial sëñ Manumbe, ma nga naan Seex Bàmba Leebaa la taseel ngir ñoo nduroo woonuk cofeel.
Waaw.
Bàmba xaroo na leen ngëneel ak bunti néegi àjjana. Wax na ba tàyyi jël ñaari nit seexale leen neen yéen ñaar ñi de na ngeen jàppante ndax yéenay bokk benn bis bu ngeen fi faatu wala yéenay dend ay këri àjjana.
Dëgg la de.
Wax na ko ay nit ba tàyyi.
Seet.
Sëñ Mbay Saar ci kasfu bii Sëñ Tuubaa wax.
Waaw. Waaw.
Sëñ Tuubaa da koo xamaloon ni ko yow ci weeru safar ngay faatu.
Sëñ Mbay Saar.
Waaw. Xam nga sëñ Mbay Saar ku gudd fan la.
Waaw.
136 ans la dund.
Laa ilaaha illallaah.
Moo magoon sax sëñ Mor Anta Sali waajuru sëñ Tuubaa.
Ah.
Tey taalibeb sëñ Tuubaa.
Bëggoon sëñ Tuubaa lool.
Sëñ Mbay Saar bi ko sëñ Tuubaa xamalee ni yow ci weeru safar ngay làqu. Looloo waral bu safar masaana jot.
Waaw.
Weeru màggal.
Waaw.
Buñ demee ba ca 20 fan ya.
Waaw.
Ak juróom-ñeent.
Waaw.
Danaan waa kër gi séentu leen weer wi. Mu ne bu ngeen ko gisee, buñ gisee weer.
Waaw.
Kon ba déwénati rek.
Xam ne moom dootul faatu.
Dootul faatu.
Loolu neex na de.
Kon ba déwén rek. Dégg nga loolu? Kon sëñ Tuubaa moom kasfu bii.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mu doon ñaan Yàlla, Yàlla may na ko.
Waaye yow li ko Yàlla may sax daa maam li lay woon ni Yàlla may na ko. Dog koo may ba far mu rafaatale ko doom ji sëñ Fallu.
Dëgg la.
Xoolal sëñ Fallu rek. Kéemaan yi mu fi def yëpp.
Ah, sëñ Fallu kay sëñ bi tubaarkàlla.
Waaw. Léegi buñ la nee way juru sëñ Fallu mooy sëñ Tuubaa. Te sëñ Fallu moom fàng dajj la moom. Li ñuy wax fàng dajj.
Wallaahi.
Waaw.
Kay sëñ Tuubaa kenn xamul.
Kenn du xamul lu mu doon.
Tey rek. Ndeysaan maa ngi dégg nit ku baax. Muy nettali sëñ Fallu. Bi muy am kum joxoon lu mel ni ay saraxi yu mu war a dem bu demee Màkka.
Waaw.
Mu jox ko picc ya.
Waaw.
Picc Màkka ya. Mel ni gerte.
Waaw.
Bi kooko demee ba ñëw nag. Ñëwaat ci ndax xam sëñ Fàllu kasfu bi mu am.
Waaw.
Tax na am na lu mu gis.
Waaw.
Bañ benn ñoo ko jàmbat wa ilaa mu xam ne dañoo tumuranke wala dañ koo soxla.
Waaw, ndeysaan.
Ba mu ko yóbbantee daal ba kooko ñëw. Nar ko ko wax da ko ni déet ma dara matuma wax waaye. Bi nga leen koy jox picc yi taxaw sa tànk maa ngi leen seen. Kooku kasfu boobu moom te doomi Sëñ Tuubaa yépp la.
Barki Sëñ Tuubaa.
Moom kay dañ koy teg nee.
Waaw.
Di jëf yëfi nit di ko wax rek.
Waaw kay.
Waaye xam te nag dégg nga li ci Sëñ Tuubaa teg. Xam ne xëbliyel kasfa.
Waaw.
Da ko ne za ulumin wa sahyin, may boroom xam-xam buy jëfe xam-xam. Xam nga sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi dafa am lu mu mas a wax ci wàllu kasfu ak yu ni mel.
Waaw.
Dafa wax ni matula fàggu. Ndax boo ko fàggoo ba am ko Yàlla mën na laa wan loo gis te doo ca man dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax fi mu ne xam ni diw day dee suba.
Waaw, te mënoo koo fànq.
Te mënoo koo fànq.
Waaw, jarta sàkku.
Jërta sàkku.
Loolu de Sëñ Tuubaa rek laa gis mu def ko moom njabootam.
Waaw, moom.
Xam ne diw day faatu mu leer la ni kii daa war a dem nga yokkal koy fan.
Taxaw ca.
Waaw.
Dégg nga. Kon loolu Sëñ Tuubaa lépp lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may na ko ba
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, loolu la Yàlla dogal moom.
Am na fu mu waxoon ne huwa allazi jaxala maa katabtu kama katabtuhu wa maa kasabtu. Nee na Yàlla mooy koo xam ne defal na ma lépp lu ma mës a bind, may na ma ko.
Waaw, wax na dëgg.
Moo tax ba mu ko waxee ne habliyal kasfa za ulumin wa sahin, da ko ne nag wamhu hanni maakaani misla junooni. Loolu it mën naa taxaw de. Wamhu Yàlla na nga far.
Waaw.
Anni wëlif ci man maakaana la nga xam ne nekkoon na misla junooni di mel ni ak ndof. Sëñ Tuubaa xam nga lim jàppee jëfi dof.
Waaw.
Mbaa xam nga ni nit Yàlla yu baree baree bari àgguñ foofu. Xanaa kay misaal mooy xale bi toll ci raam.
Waaw.
Bu ko weesoo. Wala boog moom ba mu tolloo ci raam.
Waaw.
Day jàpp ne kee moom muntaraam moom kee daa fay mbar.
Waaw waaw waaw.
Daa war a daa doof lu muy xoole ba mënagul Waaw.
ba mënta ram. Waaw, dëgg la de.
Kii mëq suuf it bu ko weesoo. Danaan moom man lu ma daloon, man damaa dofoon.
Waaw rek.
Waaw.
Ndax nit ñi lekk mooy mëqi suuf.
Waaw, nit ñi di lekk may mëq suuf. Nekkete foofa la tolloon. Waaw, waaye Sëñ Tuubaa nag dafay dox ci Yàlla boroomam dox bu gaaw. Dox boo xam ne Sëñ Tuubaa bu xëyee tey ci suba gi.
Waaw.
Fa muy toll ci Yàlla suñu borom. Bu gontee danay romb foofu maqaama yu kawe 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 ba xeeb loola. Ba jàppee ko sax yëfi dof. Ba jàppee ko yëfi ku dese. Looloo waral muy tuub yoo xam ni nit ñu bari yegguñ fa.
Waaw.
Lii Sëñ Tuubaa naan yëfi ñu bari yegguñ fa. Kenn yeggu fa sax.
Maa la ko wax, maa la ko
Dégg nga? Mu ne ko nag habliyal yawma yaa ilaahi rusuxan safili kalkali bi xayri ruyuni. Nee na ko yow Yàlla, Yàlla nag ma may tey. Yow sama borom. Ma bokk ci ñi nga xam ni loolu Yàlla doon wax war raasixuuna fil ilmi, doon ko sax dàkk ci xam-xam.
Ndeysaan.
Waaye nag safili sellalal ma kalkali sama xol.
Waaw, ndeysaan.
May ma xol bu sell. Bi xayri ruyuni, ci lu dul benn tër, benn taq-taq.
Waaw, ndeysaan.
Xam nga ne xol bu sell. Billaahi kenn ëpp ko Sëñ Tuubaa.
Dëgg la. Te ilaa man atallaaha bi xalbin Waaw, te moom rek lañ soxla fa la yowmal xiyaam.
Bi xalbin salim. Xam nga ni Sëñ Tuubaa jëfi xol bu sell moom ci anam yépp def na ko ba noppi. Sëñ Tuubaa jullit bi war a judd te juddoogul sax ñaanal na la.
Maa la ko wax. Ñaanal ñi ko noonoog ñi ko sopp ak ñëpp.
Waaw.
Ndax alwaraa moom Waaw, te moom dong moo ko mës a bind.
kenn génnu ci. Moom dong nga ko mës a bind.
Yàlla yërëmal lépp luy mbindeef.
Waaw, fu mu toll xasidaam ñi mu ngi ciy ñaanal jullit ñi.
Waaw.
Yenn saa sax nga gis xasida goo xam ni jullit ñi dong nga ko tax a jóg.
Wallaay ndeysaan.
Yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari. Xasida yi nga xam Sëñ Tuubaa da ci taxawu jullit ñi taxawaay boo xam ne di leen ñaanal njëggal ak jàmm ak ñu mucc ci bépp ay. Xol bu sell man loolu ndax du force ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Noonam yii di tubaab yi bañ ko yóbboo ba ñëw. Xol bu sell tax mu ne jéggal naa leen ñoom ñëpp.
Waaw, wallaay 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 ndeysaan.
Dafa am lu yéeme. Bii du daw yaram mu Sëñ Tuubaa wax.
Mooy ban?
Xam nga ba mu waxee ni afawtu anil ahdaa turan Li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahum.
li waj man waaw.
Nee na jéggal naa leen ñoom ñëpp.
Waaw.
Ñoom ñëpp. Xam nga ñoom ñëpp mooy lan? Ka ca gënoon a soxor. Xam nga mënoon ngaa wax ni Sëñ Tuubaa bu ko neexoon ni moom de jéggal naa leen waaye du duma mbay moom duma ko baal moom.
Waaw waaw, wala mbaaxaan
wala diw duma ko baal waaw. Waaye ñoom ñëpp la wax, ñoom ñëpp turan. Ba pare mu ni ngir jëmmi Yàlla sunu borom li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahum. Waaye ca midaad yi dafa waxaat loo xam ne moo gën a tee daw yaram.
Mooy ban?
Xafawtu li wajhillaahi.
Waaw.
Max saf wi kalkali.
Oh.
Ànd naa ci xol bu teey.
Waaw.
Xol bu sell. Ma jéggal leen. Jéggal naa ci xol bu sedd guy noonu gaa yi di wax. Nga def ko say noonu.
Nga xam ne ñooñu fi ne ëllëg. Àq du dox seen digg ak Sëñ Tuubaa.
Déedéet.
Ndax Sëñ Tuubaa leen jéggal.
Waaw, moo tax bi Sëriñ Saalihu Mbàkke amee ñoo xam ni màgg daal di jàng. Xam ay mbir daal di ñëw nag doon sàkku ci moom ni ko moom daal ndegam dem nañ ba xam ni ñoom tubaab yi ñoo tooñoon sëriñ bi.
Waaw.
Dañoo bëggoon boo ñu ci doxee ndigal ñu topp mbir yi bañ maanaam dédommager ko wala jox ko ak yu ni mel daal.
Waaw.
Sëriñ Saaliw xam nga lu mu leen wax? Dañ leen ah loolu nag de moom duñu ko sañ. Ndegam moom mañ yóbbu woon moo jéggale.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Te ba mu koy def mi ngi ànd ak sago.
Waaw.
Ak xelam.
Waaw.
Seen jaan wàcc.
Wax dëgg Yàlla.
Duñ ko sañ.
Moo jéggale ba bind ko.
Moo jéggale.
Wax dëgg Yàlla.
Sëriñ Tuubaa moom jéggale na ci xol bu sedd guy. Kon loolu xol bu sell la tax mu am ko.
Loolu nag sëñ Lamp. Sëñ bi jàngalaale nañu fi ñun. Kon ab jullit, lu la nit mën a def ak lu mu metti metti, jéggal ko te Yàlla tax.
Wallaahi lazim. Dama jëlale sax Sëñ Tuubaa noonam yi. Safili kalkali bi xayri ruyooni gi nga xam ni xol bi ñaan na Yàlla mu sellalal ko sellalin woo xam moo tax ba muy buy wax ak Yàlla suñu borom ca matlabu sifaay da ngay jàpp ni kii moom maanaam jaami Yàlla yi.
Waaw.
Li ñuy tooñ Yàlla. Xanaa kon Yàlla moom la koy teg. Ndax bu ko neexoon kenn ko ne di def la la neex. Yàlla jëflanteeg yow la ko neex, moom mu góorgóorlu sax ci la mu war a sax, sax ci la neex Yàlla. Jaanam wàcc.
Rek.
Def ko de. Dégg nga mu naan ko was fi jamihal muminina ajila Suma xihim xawfan wa husnan ajila.
Waaw, suma xiim xaw Oh.
Naan ko wal tuf bihim wa najjihim wa haafihim wala tuwaaxishum bi kusri zanbihim. Xol bu sell la tax mu mën a doon ku mel ne avocat jullit ñi ci kanamu seen borom.
barki si
Ak naan ko wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma.
lil muslimin
Nga xam ne Sëñ Tuubaa fi mu ne xaadimu rasul gi moo siiw de.
Waaw.
Waaye xaadimul jullit ñëpp la.
La ilaha.
Xaadimul muslimina la.
Barki si
Xaadimul quraan la.
Ah, nga dëgg de.
Billaahi. Waaw, moo tax nag ndeysaan bayit wa ca topp mu di ko wax naan ko wax fu xan ni waxan ni yaxmil xuquuqan lil baraaya wal taqdi anni duyuni. Bayit wi, sëñ Seex Benn nit ku baax dafa waxoon ni bu ko nit dee jàng du deyaale benn bor.
Mbakke.
Ko nit sax dee wax ni du deyaale benn bor.
Waxal bayit bi.
Sëñ Tuubaa di wax ni wax fu xan ni Waxan ni yaxmil xuquuqan lil baraaya wal taqdi anni duyuni.
Wax fa ni, waaw.
Nee na ko yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal.
Waaw.
Waaw, Yàlla nag ma jéggal.
Ndeysaan.
Waaye nag wax mil xan ni ya xuquuqan, ni ko Yàlla na nga gàddu walif ma man ay àq.
Waaw.
Maanaam même su ma amee loon ay nit sax ay àq, Yàlla na nga ko gàddu yow.
Laa ilaaha.
Ni ko nag lil baraaya, mbindeef yépp, mbindeef yépp su ma leen amee loon àq, yow Yàlla, Yàlla na nga ko yanu.
Àq yooyu.
Waaw, ni ko wal taqdi anni duyuni, te Yàlla nag ma fayal samay bor.
Amin waay, amin waay.
Waaw.
Ci Yàlla.
Sëñ Tuubaa mën a ñaan.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Moo tax booy jàng ay ñaanam, ñaanal Yàlla mu defal la loolu Sëñ Tuubaa ñaan rek yow.
Oh.
Ni ko nag wal tajud lii bi an akuna xadiman lil kitaabil azizi fi kulli xiini. Li ma doon wax léegi sax ñëw na.
Waaw.
Mu ni ko wal tajud, Yàlla na nga tabe lii ñeel ma, mooy Yàlla na nga ma may bi an akuna, ca ba may nekk xadiman, liggéeykatub lil kitaabi, ñeel téereb Yàlla bi, al azizi bi aji tedd, fii kulli xiini, ci bépp jamono.
Ndeysaan.
Moo tax jamono bi ñu gisul Sëñ Tuubaa ci zahir, xadiimul quraan bii di xadiimul kitaab bi, doomam ju fi ne, ku fi nekkal Sëñ Tuubaa rek yaa koy doon.
Waaw. Waaw. Dëgg la, dëgg la de moom.
Waaw, xam nga ni Sëriñ Saaliw Mbàkke
Seet tet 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 tet, dëgg la de.
Kooku xadiimul quraan la de.
Waaw, maa la ko wax, maa la ko wax, Sëriñ Souhaïbou.
Sëriñ Suhaybu xadiimul quraan la de.
Laay laay. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp. Sëñ Tuubaa rek daanaka ngay xool koo xam ni doomam yu góor yi ak ñu jigéen ñi ñëpp a mokkal Alxuraan.
Waaw, dëgg la de.
Ñëpp a mokkal Alxuraan. Loolu néew na nit am ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Tuubaa nag loolu rek doyoon na liggéeyal Alxuraan. Mu ni ko nag kon nag ma may ma doon xaadimul xuraan, doon liggéeykatub Alxuraan ci bépp jamono.
Te
Ni ko xëb liye, Yàlla nag ma may al yawma tey axza diiniya, may jàppee sama diine minhu, tukkee ci moom Alxuraan.
Ndeysaan.
Maanaam man daal lu dul Alxuraan man duma ko def.
Waaw. Maa la ko wax.
Duma ko wax.
Maa la ko wax.
Moo tax Sëñ Tuubaa
Oh.
Sëñ Tuubaa bu dee ku bëgg a gis Alxuraan képp, Sëñ Tuubaa saa bu jëfee Alxuraan la.
Waaw. Waaw.
Sëñ Tuubaa saa bu waxee Alxuraan la.
Léppam Alxuraan.
Léppam Alxuraan la.
Loolu la Yàlla dogal, loolu moom la Yàlla dogal.
Waaw, léppam Alxuraan la. Billaahi, dégg nga de. Kon mu ne ko Yàlla nag ma may sama diine bu ma ko jàppee ci ay caaxaan de, naa ko jëlee rek ci Alxuraan.
Seet.
Xaa iman nag may aji taxaw, taaliyan tey aji jàng, bi xayri luxuuni, ci lu dul benn yàq.
Waaw.
Na nga ma defal may kuy taxawee julli yi, di jàng Alxuraan te du am benn yàq.
Waaw. Ndeysaan. Ci Yàlla.
Waaye am na ñeneen ñaan gum ci teg, ni ko Yàlla nag ma may nga wuññil ma secret mi.
Secret Alxuraan.
Moom Alxuraan.
Wax na dëgg, waaw.
Waaw, legsif Yàlla nag ma wuññil asraarahu, ay mbóotam. Moo tax li ko ci Yàlla xamal xamalu ko kenn.
Waaw, maa la ko wax de.
Li ump ñëpp ci Alxuraan, Sëñ Tuubaa dong la leer, Sëñ Tuubaa koy xam.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa sax ni muy waxee Alxuraan, am na ku mu mës a wax ni ko wafaalul xayra, nu ngeen koy firee? Kooka ni ko wafaalu mooy na ngeen di jëf alxayra, aw yiw.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni ko waaw. Mu ne ko waaye wafaalu juróom-ñaari baat la, alxayra juróomi araf la, juróom-ñaari araf ak juróomi araf. Mu ne ko seen juróom-ñaari cër yii la wax ni nañu sax ci julli juróom.
Nga xam Sëñ Tuubaa ni mu déggee maxnaa bi.
Ah, Sëñ Tuubaa ni mu déggee alxuraan kenn.
Laa ilaha illallah.
Dafa am lu mu waxoon ni.
Oh.
Yaquudu xulumal xaybi.
Waaw.
Rabbi muallimi. Ila kalkali faydan. Yuril lafza wal mahna. Maanaam nekk de Sëñ Tuubaa fi ne bu doon jàng alxuraan ni muy gisee baat bi nii.
Waaw waaw.
Ni lay gisee maxnaa yi. Yàlla da koy wan baat yi di ko wan xam-xam la ko Yàlla may, xam-xamu xaybu boo xam ni nee na dafa nekk ci sama dënn doon leer goo xam ni dafa may wan baat yi di ma wan maxnaa yi. Loolu la wax.
Am na bayit bu neex bu sëñ Baye Modou Diop di faral di wax allamta nil xayba.
Hatta sirtu muntabihan.
Waaw waaw waaw, ndeysaan.
Wallaahi antal alimu lazi allamta yàllaahu.
Ci Yàlla.
Yaa ma xamal.
Waaw.
Ba ma mujj nekk ku yewu ku def jar.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, yaa ma xamal lépp lu nëbbu woon.
Waaw, mu ngoog.
Dégg nga? Kon mu ne ko Yàlla nag ma xamal nag ay mbóoti alxuraan. Wali hëb hudaahu, te Yàlla nag ma may ak njubam.
Ak njub.
Waaw.
Waaw, njubuk alxuraan.
Yàlla nag ma ko may. Sëñ Tuubaa moo xam nga sëñ bi dafa am ñaan yoo xam ne fi ne kenn du ko ñaan Yàlla.
Ah.
Te ak koo mat.
Waaw, dëgg la de.
Fi ne nit ñi booy seet xaalis rek la ñuy.
Waaw, sama kalaas gi de moom rek lay ñaan.
Xaalis rek la ñuy ñaan.
Saa boo xëyee ñaan xaalis, ñaan xaalis rek, te fekk lii mooy moo gën xaalis.
Moo gën xaalis. Ak njub a gën xaalis.
Barki Sëñ Tuubaa.
Ndax xam nga ni ak njub, bu la nit ne aw na ci yoonu njub.
Waaw.
Ne ko aw nga yoonu xéewal feek wàccoo ko.
Ah.
Ihdina siraatal mustaqim.
Waaw.
Siraatal lazina an'amta alayhim, ñooñu ñooy ñi tegu ci yoonu xéewal.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ba pare xam nga ni ak njub dafa ëpp bénéfice ak jubadi.
Dëgg la de, jubadi doo noppalu.
Waaw, fi ne bu ñaari nit maase, kenn ki nekk ci ak njub.
Waaw.
Kenn ki nekk ci ak njubadi. Ki nekk ci ak njub moom bu fekkee bés bu Yàlla sàkk du am benn fukki dërëm yi lay am.
Waaw.
Wala benn téeméeri dërëm lay am ci njub.
Waaw.
Kee moom bés bu Yàlla sàkk mën naa am ab junni ci njubadi.
Waaw.
Dañuy dem ba yàgg keenee nekkoon ci njubadi moom dañ koy denc.
Waaw.
Dañ ko utal feneen fu ñu ko yóbbu moom. Léegi da dootul fonctionner moom.
Waaw.
Kee moom chaque jour téeméer boobu la muy ndaw ndaw bés bu set dana ko mën a am, kee nag dootul am dara.
Waaw.
Kii kon mu ngi lay raw.
Waaw waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Kon ak njub dafa ëpp bénéfice.
Daa bénéfice, dëgg
te daa mat a ñaan. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Min barki Sëñ.
Waaye wa huda sunnatil aminil makini. Ak it njubuk sunnas moom mu ñu wóolu ma.
Waaw.
Tey aji dëgër moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nag ma may njubuk alquran te may ma njubuk sunnaam.
Amiin waay.
Njubuk sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ba mu tuddee amin.
Waaw.
Xam nga amin turu Seydina Muhammad la
sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Ndax Sëñ Tuubaa sax tuddee na ko doom joo xam ne noonu nii la koy woowee.
Waaw.
Tuddee na ko sax doomi Seex Issa Diène joo xam ni noonu lañ koy woowee.
Waaw.
Muy Mouhamadou Lamine.
Lamine Jenn, waaw.
Waaw. Ak Seex Mouhamadou Lamine Baara Kon moo tax nag day julli ci moom.
Baara, waaw.
Mu ne ko salli dë ban alayhi rabbi wa sallim. Wal tuddim li bihi ilayka sukuni. Yàlla na nga julli ci moom ba faw moom Seydina Muhammad te nga sëlmal.
Waaw.
Sëñ Tuubaa du sax julli ci yonent bi rek yem ci tasliman gi faaw da ko ciy indi ndax noonu lañ ko Yàlla digalee.
Waaw waaw.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman.
yaa
Moo tax wa sallim gi da cee bokk. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Moo tax Sëñ Tuubaa du ko bàyyi benn yoon.
Déedéet.
Taw ne salli dëban alayhi rabbi wa sallim. Yàlla na nga julli ci moom te sëlmal, waaye wal tuddim lii bihi ilayka sukuni. Ci daraja yonent bi maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma saxalal sama sax ci yow.
Amin.
Sama dal, sama yëngu lépp rek Yàlla na ne ci yow.
Amin waay.
Waaw. Ni ko nag wal tuddim lii te Yàlla na nga ma saxal tilaawatan jàng goo xam ni wax xiyaaman day ànd ak di taxaw naa fi lay guddi yi fil layaali ci guddi yëpp.
Ndeysaan.
War fax bihi dawaaman su uuni. War fax Yàlla na nga yëkkati dawaaman ba faw su uuni samay mbir. Moo tax mbiri Sëñ Tuubaa ku jàpp ni mën nga koo jëmale suuf.
Yaay jëm suuf rek.
Am na lu ma waxoon sax waman naxaa minal wara xaf di xufit.
xaf di Waaw waaw.
Ku nar ku jublu suufeel samay mbir ci mbindeef yi, yow yaay suufee. Waaw, war fax dawaa mën su uuni yëkkatil samay mbir ba faw.
Maa la ko wax, maa la ko wax. Seet.
Nee na kon Yàlla nag ma may koo xam ne damay jàng alxuraan, waaye damay taxaw guddi yépp.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga ni koo xam ne ba mu koy wax na ni sax mook sëñ Mamor Jaara ci way juróom mu jigéen lañ tàmmee di taxaw guddi.
Waaw.
Laataa moo dem daara. Sëñ Basiiru Mbàkke wax na ko ca Minanul Baaxil
Waaw, wax na ko de, nga xam ne boobu sëñ bi dalagul.
Dalagul jàng. Nee na seen waajur wu jigéen ni leen min dë bi saalihiina xiyaamul layli, bokk na ci jëfi gaa yi baaxee de taxaw guddi. Nee na mu mujj sëriñ bi bu guddi jotee day taxaw di xool weer wi ak biddiw yi ba fajar, te booba sax demagul xataa yad laa yadxulul maktab, demagul sax ci daara ja.
Ci Sëñ Tuubaa.
Kon taxaw guddi moom rek la ay taalibeem. Am na taalibeem boo xam ne sëñ Daaru Asan
Njaay
ak sëñ Masamba Diop Sam, ku ci nekk 100 rakka la daan naafila, te mooy sa sëriñ. Sëñ Daam Abdourahman Lo bés bu Yàlla sàkk kaamilu Alxuraan bi la daan naafila, te mooy seen sëriñ. Kon moom taxaw guddi moom daaw moom kenn mënu ko ci.
Ci Waaw.
Gaynde la ci woon, ndax ku ci am taalibe yu mel ne jàmbaar nga ci.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Waaw. Mu ni nag bi imaami wa malja'i wa raisi wa bihi sarmadan tawalla mu uni. Dégg nga, mu ni ko nag man de samay mbir maa ngi ko méng ci koo xam ni mooy sama imaam, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy sama malja i, mooy sama làquwukaay, maam ci moom laa làqu, ci moom laa rawee. Wa raisi, te mooy sama kilifa. Kon nag wa bihi, te nekk na ci moom sarmadan ba faw tawalla mu uni, di méngoo samay mbir.
Ci Yàlla.
Di méngoo yonent bi daal mooy sama imaam, mooy sama làquwukaay, mooy sama yaakaar, mooy sama rais, sama kilifa. Te kon ba faw rek moom mooy méngoo samay mbir.
Laa ilaaha illallaah.
Ni ko nag waltahab, Yàlla na nga ma may lii ñeel ma iqtifaahu, ma di ko xeeñtu, di ko roy rek.
Maa la ko wax.
Bixti xaadin ci pas-pas, wa ma xaalin ak ci wax, kal fexli ni ki ci jëf, waxta xutu ni diirub li ma fiy sax.
Xam naa bu xët woowu jeexee rek ñu ubbi ligne bi.
Dégg nga loolu de.
Waaw, incha allah.
Waaw, benn bayit moo des mu daal di kii ñu mën a yem foofu.
Incha allah.
Bayit bi Sëñ Tuubaa mu ngi ciy wax yonent bi ni ko, mu ngi ciy ñaan Yàlla ni ko may ma may xeeñtu Seydina Muhammad di ko roy rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Su ma ko dee roy daal, di ko roy ci pas-pas ak ci wax ak ci jëf. Moo tax sëñ Seex Saxaaba ya buñ leen indi woon ci jamonoy Sëñ Tuubaa ñu di ko gis, bu waxee ñu jooy, bu jëfee ñu jooy.
Mbakke. Waaw. Maa la ko wax.
Barke Sëñ Tuubaa.
Xam nga lu tax?
Ah.
Da leen di fàttali seen sang ba.
Wallaahi lazim, ndax lii mu wax rek da koy roy ci pas-pas ak ci wax ak ci jëf.
Seet tët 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 tët, daa bi na am na ko tàbbi sax de.
Ndeysaan, bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, murid yi bëgg nañ ci yéen.
Ah, alhamdulilah.
Sëñ Baye Fall Ngom.
Barakallahu fiik.
Ndeysaan.
Mbir mi leer na, jub na, rafet na, macha allah.
Macha allah, tabarkaal, ndeysaan.
Waaw, noo ngi ñaan ci kàttanu suñu borom.
Amin.
Ak mbaaxam ak ndimbalam. Yàlla na nu fayal sëñ Tuubaa.
Amin, barkeb sëñ Tuubaa.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Sëñ bi ku gisoon yonent bi, boo gisee sëñ Tuubaa doo leen xàmmee.
Wallaahi.
Wallahi la azim.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, te am naa ci lu ma wóor nag.
Ci lu wér.
Barke sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla fayal sëñ Tuubaa.
Amin.
Amiin amiin, jar na ko de.
Bég nañ, suñu xol sedd.
Oh, alhamdulilah.
Sëñ Tuubaa dafa wormaal lislaam.
Billaahi.
Loolu la Yàlla dogal moom.
Jox ko wàccuwaayam, jeex ci tàkk.
Billaahi.
Ku mel noonu ku ko am nag, sak sant Yàlla na ci góorgóorlu ëpp.
Wallaahi.
Aku bëgg. Ñun murid yi nañu góorgóorluwaat sagal sëñ Tuubaa ci bëgg lu baax, bañ lu
Billaahi.
Dëgg la de.
Na sax ca dàkk nag.
Billaahi.
Loolu rek lañ ko mën a sante, waaye sant gi ci làmmiñ ñi sax tuuti na.
Wallaahi.
Nañu sax dàkk ci su làggal suñu cër yi ci diine, làggal ko ci njub ak jubal. Loolu rek lañ ko mën a defal ngir sagal ko.
Wallaahi.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Ndeysaan, wala rey Baye Cheikh Ndaw la.
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Baye Cheikh Ndaw lay lan?
Baye Cheikh Ndaw mel ni mi ne fii.
Ah, ndeysaan.
Am na ko tàbbi waat daa mel ni.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam, salaamaaleykum.
Ku baax ki.
Waaleykum salaam.
Ku fooy wootee ak noo tudd?
Maa ngi tudd Ibrahima Dem, maa ngi wootee Cambérène.
Ndeysaan, macha allah.
Ay waxtaan wi amati na solo.
Ndeysaan, jërëjëf.
Murid yëpp béggati leen.
Ah, alhamdulilah.
Di leen ñaanal suñu borom, yal na leen Yàlla dajale ngërëmu sëriñ bi.
Amin.
Bég na ñun, man moom amatuma benn rajo murid bi. Fii rek fi laa koy kal.
Ndeysaan.
15 heures daal fu mu jotee maa ngi déglu sëñ Seex boobu noonu. Bu commencé wax asalaamaaleykum rek bég naa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moom nag maa ngi koy ba daa waxoon dafa xawoon a tawat, maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla suñu borom may wér.
Amiin,
Amiin waay.
Mu mën a liggéeyal sëriñ bi.
Amiin waay.
Yal na leen sëriñ Tuubaa fay.
Amiin.
Murid yëpp bég nañ.
Amiin.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Sëñ Cheikh moomu nag yitte woon naa seen numéro trop, barki sëñ Touba.
Ndeysaan.
Dama laa sopp lool, barki sëñ Touba.
Fii la ëppee de, fii la ëppee, jëlal.
Numéro bi daal bu ma ko jot ngir jëmmi sëñ Touba.
Ndeysaan, jëlal, jëlal.
Ndeysaan.
Similaa, barki sëñ Touba.
Waaw, defal 77 567 567.
500.
67, waaw.
Waaw.
59.
59.
74.
74.
Waaw, ma nga noonu.
Bég naa, bég naa, yal na leen sëriñ, yal na leen sëriñ Touba fay.
Amiin, barke sëñ Touba.
Daa sedd guy, barki sëñ Touba.
Walaay, ñoo la gën a bëgg, suñu xol sedd na ñu nit.
Ak sëñ Laat tamit, sëñ Laat tamit bëgg naa ko, mais yéen ñëpp bëgg naa leen.
Ndeysaan.
Walaay, yow sëñ Touba nga bëgg.
Billaay walaay, yal na leen Yàlla def.
Amiin, jërëjëf.
Kontaan naa, kontaan naa, am leen tawféex.
Amiin, barke sëñ Touba.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ndeysaan, mu nga noonu. Waa Cambérène ñoo ngi leen di siyaare bu baax.
Ndeysaan.
Sëñ Lamp, jëlal kii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa ne defaat 33 864 77 02. Bu ko defee dina mën a ànd ak ñun rek, incha Allah.
Ndeysaan.
Jëlal kii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk mi.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ndeysaan. Est-ce que aleykum salaam.
Am ndongo ngi ziare sëñ Cheikh Seck.
Mbàkke.
Ndongo laa ngi sukk rek ngir jëm sëñ Fallou.
Ak sa.
Di ziare sëñ boobu, macha Allah, waxtaan bi rafet na.
Sëñ Abdou Lahad, sëñ Lamp, sëñ Lamp.
Waaw.
Ma naan
sëñ Lamp moom doomu bu
Waaw, doomu Baye Boussra Samb la.
Ndeysaan, jërëjëf.
Maa Boussra la, baay bi da xam naa ko bu baax.
Waaw.
Kon de doomu bëri, doomu bëri jàngal bëree boo màggee daan. Mi ngi ci yoon de, Yàlla na ko Yàlla dimbali.
Amiin waay tañ bokk.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Yéen ngi ñuy bëggloo sëñ bi, dina fonkloo sëñ bi.
Ndeysaan.
Te loolu moom duñ ko xam moom. Wala Yàlla nañ ko am, Yàlla na nu am.
Amiin.
Ndeysaan.
Suñ réalité lépp ñu ngi ci ñu am ko ak mu am.
Ndeysaan.
Wante xam ko moom ñun ñëpp a d'accord ne mënta nekk.
Ndeysaan.
Bu dee xam ko mënta nekk nag, buñ ci perdre suñu temps.
Ndeysaan.
Ibra Fall sukkal mu sukk, mu ne ko dégg nga ñee leen waxa. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko di la gën a bëgg. Mu ne ko xanaa déglu woo? Mu ne ko dama laa mujjee woon ndax nga dégg leen.
Ndeysaan.
Mu ne ko Mbàkke de yaa bon yaa ma ne Yàlla ñëw na. Maa chextu. Mu ne ko waaw, loolu laa wax de. Mu ne ko daa lay gën a bëgg. Def na ko benn yoon, def na ko ñaar, def na ko ñett.
Ndeysaan.
Ñeenteel bi mu ne ko Ibra Fall, Yàlla gërëm na la, yonentu gën a wàcce naa la. Mu ne ko Mbàkke nan waxtaan. Mu ne ko Ibra Fall luy waxtaan bi? Mu ne ko damaa woo ci liggéey yonent bi de. Mu ne ko wàcce laa nekk de. Mu ne ko wàcce boo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mën a wàcce kenn. Mu ne ko kaay demal ma Ndar. Kaay demal ma Ndar ji ba Cheikh Fall siggee daa laaj yoonu Ndar, ndax gaa yi daf ko sàmba sembe yeeg bagage. Mu aw yoon Ndar dem toj Ndar. Dëpp Ndar ba mu mokk. Kon yéen a ngi ñuy bëggloo sëñ bi.
Ndeysaan.
Yéen a ngi ñuy fonkloo sëñ bi. Sëñ Fall ba.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Ay ca ma nga noonu, sëñ Thiam moom sëñ taalibe sëñ Abdou Khadre. Daa mel ni gars yi tey moom seen yaram tàng na de.
Est-ce que gars yi kay ndeysaan.
Jëlal kii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi ñu ngi lay siyaare.
Salaamaaleykum. Sëñ Cheikh Sey di nee na ku yor promobile yaay dugg. Xam nga sëñ Cheikh Sey moom daa xorom. Sëñ Cheikh Sey daa xorom lool.
Mbaalu.
Jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziare mbokk mi.
Ñu ngi leen delloo ziar bu baax.
Nu ngeen ki tur weeg fooy wootee rek.
Sëñ Mor lañ koy wax, Njeexiraat.
Sëñ Mor.
Ñaxiraat.
Waaw, sëñ Cheikh Seck.
Mbàkke, sëñ Mor.
Waaw, sëñ Lamp moom lampam bi leer na lool.
Waaw, leer na.
Alhamdulilah.
Ñit na ko lool, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kontaan nañ lu bari.
Jërëjëf, ndeysaan.
Waaw, li moom day soññee ci xasida yi lool sax.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy rafetlu lool, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf waaye seen xol sedd na.
Ok, xol bi sedd, macha Allah.
Ndeysaan, tabaarkàlla.
Ma nga noonu sëñ Mor, waa Touba Ñaaxirat gépp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Jëlal kii sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay, waaleykum salaam.
Sëñ bi da ngay fay rajo bi, boo fay rajo bi ñu mën a déggante.
Mbo
Ma ne da ngay fay rajo wala bu fekkee casque ngay waxee nga dindi ko.
Ñu ziar suñu Cheikh Seck, suñu Cheikh Seck.
Mbàkke.
Leen di ziar baax.
Delloo ziar.
Dama li Baye Fall jom.
Ah, sëñ Baye Fall.
Ñu ngi leen di ziar baax.
Jërëjëf,
delloo ziar bu baax.
Te amati mbégte bu baax ci waxtaan wi.
Ndeysaan.
Day bég ci suñu làmp moom nga dalal.
Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf sëñ Baye Fall.
Waaye nag suñu làmp noonu la mën a mel, maanaam lampa leeral yoon wi.
Ndeysaan.
Walaay ndeysaan.
Kon bu tuddee làmp di waxtaan ci yoon wi rek, maanaam jaanam wàcc na.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waa di ko ñaanal Yàlla yokk xam-xam bi rek.
Amiin waay, te boole ñu ko.
Waaye bëgg nañ lool ñun Sëñ Bàmba la kenn xamul li mu doon.
Billaay ndeysaan, est-ce que.
Tuubaa moom maanaam nañ ko bàyyi noonu rek.
Ndeysaan.
Borom mi ko bind daal moom moo xam Sëñ Tuubaa, waaye ñun ñii ñun ñoo xam kan mooy Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ bi daal mooy sëñ bi rek, sëñ bay sëñ bi.
Waaw, sëñ
dëgg la de.
Waaw, sëñ bi rek mooy sëñ bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sëñ nañ bu baax wala yoo xam
Jërëjëf.
Ndeysaan si.
Yàlla doole ko woon.
Amiin te ñu bokk ko.
Ndeysaan, wax na dëgg de, sëñ bay sëñ bi de.
Sëñ bay sëñ bi, dëgg la de, kenn du sëñ bi de. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaare.
Baye Bara Fall.
Sëñ Cheikh Seck.
Mbacke.
Da ngeen yendoo.
Ñu ngi sant Fall yaram.
Yàlla.
Barkalla, amati na solo de.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sëñ Lamp.
Waa kay Baye Bara.
Naka coono yi?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Sa borom yokk man ngeeg wér gi rek.
Amiin te boole nu ko.
Sa borom baaxee la ma nga am ngërëmal Cheikh Boussra Samb.
Ndeysaan, amiin waay, amiin.
Tabarkalla, tabarkalla.
Ndeysaan.
Day am na solo de.
Est-ce que, est-ce que.
Sunu yor ngi rafet di wax dëgg Yàlla, ndax xam naa ni day. Mel na ni day.
Ndeysaan.
Ah, sëñ bi day xam naa Yàlla na fanam gën a gudd rek, waaye xam naa ne yaa ngi góorgóorlu de.
Ah, est-ce que, amiin, amiin, amiin waay, jërëjëf.
Yàlla nga sa borom yokk man ngeeg wér gi rek.
Amiin waay, amiin, ndeysaan.
Sëñ bi.
Mbacke Baye Bara.
Baax na, jërëjëfati.
Waaw, bég nañ lool Samb Fall.
Cheikh.
Mbacke.
Yow moom tubaarkàlla, soo fan gudd rek.
Amiin waay.
Amiin, ñu bokk ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Bara Fall.
Liggéey bi rafet na lool tubaarkàlla.
Ndeysaan, jërëjëf. Ma nga noonu Baye Bara Fall parcelle.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax a baax. Ak Baye Bara mi nekk fii Kastoor tam. Muy ñaari sëñ Bara Fall.
Waaw.
Sëñ Lamp, jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Mor.
Waaw, mu sëñ Cheikh Seck.
Mbacke, maa ngi ziar.
Waaw, sëñ Cheikh Seck, foo jëlee ci lamp? Lamp dal leeral na lépp.
Alhamdulilah.
Ay Cheikh Seck. Cheikh Seck, yow daal émission bi sama li may wax rek, Cheikh Seck, saa boo demee daal ba naan yow daal nan la tuddee Xidmatul Xadim benn yoon rek.
Est-ce que.
Non, Cheikh Seck chaque jour fu muy génne, man fu muy jëlee ay borom xam-xam.
Ndeysaan.
Yow nga denc borom xam-xam yi la gaa yi war laa laaj fan la.
Est-ce que.
Non, sëñ Cheikh Seck fu
sëñ Cheikh nag daa.
Ñoom ñoo baax rek.
Bëri bagage de, Cheikh Seck mi ku bëri bagage la.
Waaw.
Ah, moom chaque jour émission bu am.
Ndeysaan.
Ku mu fi indi, kooku nga fàtte ku mu fi woon dem.
Ndeysaan, sëñ Mor.
Man daal Cheikh Seck dañuy ñaan nga yàgg fi di wér.
Amiin barki sëñ Tuubaa.
Te Yàlla dimbali la sa émission bi daal li nga si bëgg sëñ Touba defal la ko.
Amiin barki sëñ Tuubaa.
Bu dee di waxtaan sëñ Touba dinañ si joxe disque d'or, Yàlla nga si amu disque d'or.
Amiin.
Amiin waay, amiin.
Waaw, ndax ba maam la nag yow gëm nañ bu baax li nga
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Ndax waxtaan nga waxtaan lu am solo.
Ndeysaan.
Ndax li nga ci alxuraan moom, sëñ Touba moom bu kuy xëccoo alxuraan boo demee si moom da fa la ko bane.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, kon moom yow coupe du monde ba sax moo fa ne.
Dëgg la.
Waaw, looloo tax yow moom macha Allah rafetlu nu waxtaan bi bu baax.
Ah, alhamdulilah.
Di la ñaanal nag xam-xam bi gën a yokk.
Amiin, amiin.
Di la ñaanal wér.
Amiin.
Amiin.
Di la ñaanal baat bu dëgër bi nga xamante ni Yàlla boo sam accident la amiñ mukk.
Amiin.
Di ñaanal nag Baye Mbacke yu fa.
Waaw.
Moom borom liggéey bi.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla taxawu.
Amiin.
Amiin.
Ba lii mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba Yàlla bàyyi ko fi ba mu def ko.
Amiin barki sëñ Tuubaa.
Waaw, di ñaanal nag Baye Ablaye Diop mi sëñ mu Baye Mbacke yu yëpp teg ko si loxoom. Xam nga te Baye ma Ablaye dafa di jàmbaar.
Waaw, jàmbaar la de.
Saa su ne rek moog yow yaa ngi moom nag moom yem de, man yéen ñaar xaw ma yéen ñaar yem foo leen di lijjantee yaa ngi moom naan jàmbaar la.
Ndeysaan.
Ablaye day barki dem bi mu nekkee palais di questionné
Waaw, leeral na lu bari de keroog.
Waaw.
Nee naa ko nag yow.
Xam-xam la moom kay dañuy ñaanal ko mu yàgg fi te wér, Yàlla yokk xam-xamam.
Amiin, amiin, ndeysaan.
Te li Baye Mbacke teg ci loxoom Yàlla dimbali ko ba mu fu mu ko bëgg a yóbbu Yàlla dimbali ko ba mu yóbbu ko fa.
Amiin barki Sëñ Tuubaa.
Te sëñ Cheikh Seck yow nag ñu ngi lay ñaanal.
Ndeysaan.
Te xamal ne nit ko oyof nga.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax émission bi ñun mënoon nañ di woote. Gëj a woote doo ñu woo, duñu nemmeeku, duñu laaj ci loo leen ne.
Ndeysaan.
Baax rek.
Ndeysaan, koo sa am numéro am. Soo ko gëjee dégg woo ko ni ko mbaa jàmm la.
Ndeysaan, wallaay, wallaay.
Te émission bi rek moo ñu boole.
Wallaay.
Dëgg la.
Moo tax ñu ngi lay ñaanal ci barke Serigne Saliou, li nga bëgg ci liggéeyal Serigne Saliou ak Serigne Abdou Karim.
Amiin.
Yàlla yombalal la ko ba nga def ko.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, jërëjëf Seck, sëñ Mor Seck ma nga noonu Touba Guédiawaye.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax, moom it ku bëgg émission bi la.
Tubaarkàlla.
Bokk ci ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla.
Asalaamaaleykum.
Jàmbaar lañ.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku de soxna Awa Seen xanaa.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Seen taani.
Di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sëñ Tuubaa ku ne xam ne mooy borom alxuraan.
Waaw, loolu Yàlla dogal.
Ah, ndeysaan.
Xam na ko moom.
Ndeysaan.
Kon Yàlla na ko Yàlla fayal moom suñu jàmbaar.
Amiin, ndeysaan.
Yal nañu Yàlla fayal Seexul Xadiim.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Jaaraama Sidi Birahim bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Seck, kontaan nañu.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Awa Sène.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel.
Alhamdulilah, jërëjëf. Jërëjëf ndeysaan soxna Awa Sène.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax. Tuubaa Daaru Xan.
Ndeysaan.
Moom soxna Ndey Diouf. Sëñ Lamp jëlal gi.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Sëriñ bay sëñ bi.
Dëgg la.
Ñëpp dooni goneem.
Dëgg la.
Kuñ ne la yaay sëñ bi dañ lay jëy nda moom du keneen.
Dëgg la.
Waaw, du keneen de.
Kuñ ne la yaay sëñ bi soo wéet xaru mooy li la war.
Dëgg la.
Ndax xam nga xel ma toog ab lor ba koy xala doon.
Waaw, dëgg la. Wax nga dëgg de.
Saa boo déggee turam loo tab ja tab ja waxal. Amul morom tey ba ëllëg ak ca gaañe woyoon.
Ci lu wér, loolu dama moo dëgg la.
Boo yorotee sa kurus bay wir dang Yàlla waxal. Sëriñ Tuuba jërëjëf moo gën ca lañ la joxoon.
Waaw, dëgg la.
Jaajëf Sëriñ Bamba, man sant la mooy sama mbir.
Ndeysaan.
Yaa tax ma tal li ma tal tey, yaa ma def li ma doon.
Ci lu wér.
Xalaat la moo ma gënal àddina ak li ci biir.
Ndeysaan.
Gis la ëllëg moo ma dàqal lépp luñ ma digoon.
Est-ce que.
Laa ya nga ni Yàlla na la am am sa ngërëm di la gis.
Ndeysaan.
Fii kulli waxtin wa xiinin wax le leen ma amiin. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Sëriñ Cheikh Seck.
Mbacke.
Ñàkk ak sikk maa lay jaar.
Waaye sëñ bi nii nga ubbee de wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Sedd na xol.
Layen Dramé soppe Moustapha Ndiaye.
Ah, sëñ Layen, yow sëñ Layen lii de neex na lool waay. Ku way wolofal bi.
Affaire maa ngi ko teewloo ci Serigne Fallou, Serigne Fallou Touré.
Ah waay,
Ndeysaan, am na solo de.
Waaw, foofu moom ci moom laa dama ci moom laa ko dégg daal mu woyu.
Ibrahima Khalil de doo moromam Khalil men. Khalil moom daa bokk ci gone yoo xam ne daal.
Waaw, déet, ba ci journaliste yi.
Dañuy bëgg a ji di maam di diir mbagg yi, waaye xam naa
ne. Ba dëgg Yàlla émission daal am na solo, macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di wax si maam Lamp nag waxtaan am na solo, jaar na yoon, tege na ci xam-xam.
Waay jërëjëf waay.
Waaw, xam naa daal sànq dafa ne daal sëñ moom kenn xaa yir kenn xamul loo doon de.
Wallaay
ah, alhamdulilah.
Waaw, léegi ñu la ñaan daal suñu borom guddal say fan, wéral say cër.
Amiin waay, tañ bokk ko.
Bàyyi la sa kat nag sa xalaat sa xam-xam.
Amiin waay, jërëjëf.
Ba lépp loo xam ne naan ko ci liggéey sëriñ bi rek.
Amiin.
Nga am ci loo kaw sa njort.
Amiin tañ bokk ko.
Gën yokk koom nga ne gën ko barkeel.
Amiin tañ bokk
wax dëgg Yàlla xol sedd na trop.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Waaw, lu ñu bëgg a wax sax maam lam ci tudd ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax ñaar nga ñu tàmbalee béy waaye sant nañ baax, gërëm nañ.
Ndeysaan, jërëjëf waay, jërëjëf.
Di waxaat sama gars yi ne ñu dem wuti promobile nag.
Waaw.
Bu soo Dëgg la.
di ko soññee. Waaw, promobile moom waxuma la murid bu nekk waaye Sénégal bu nekk war na ko mën a xam.
Ci lu wér.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, mooy piisu mbégte bi.
Ndeysaan.
Waaw, te forfait moom boo ci bëgg am na.
Ndeysaan wallaay.
Waaw, kon nag ñi ngi wax ñëpp naa ñu dem wuti, ku ma xam ñaar wutal beneen mi ñett.
Dëgg la.
Waaw, ka amoon benn wutal benn mi ñett.
Dëgg la. Ndeysaan.
Yaakaar baax na, kon jàmm ak jàmm.
Jërëjëf sëñ Laye Dramé.
Sëñ Laye Dramé.
Maa ngi siyaare sëñ Xalil Ibrahima Xalil mi nekk fii ci rajo bi.
Waaw.
Moom daa bëgg émission bi baa mu ci sago.
Ndeysaan.
Fii ne mi ngi teewlu.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki ñu ngi lay siyaare.
Bàcc Gueye Castor.
Ah, sëñ Bàcc yow de moom buñ tuddee Alxuraan rek nga jóg.
Oh,
est-ce que siyaare bu baax.
Waaw, kii moom Alxuraan moom.
Ah.
Sëñ Cheikh Seck ñàkk
maa ngi lay siyaare bu baax sëñ Bàcc.
Ndeysaan.
Maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf Gueye.
Léegi di siyaare sa gën gu tedd googu.
Ndeysaan.
Sëñ Lamp.
Mooy day fu sërif gi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi delloo ziar.
Waxtaan yi am na solo.
Ndeysaan, jërëjëf.
Tey sëñ Tuubaa ak Alxuraan. Wax dëgg Yàlla. Yàlla ngo ma baatu ca ndaala.
Ndeysaan.
Ndax Sëriñ Tuubaa képp kuy waxtaane indi Alxuraan, yaa ngi waxtaane moom.
Dëgg la.
Ndax nee na woon ñiy jàngalkat Alxuraan, lépp lu la waay di dimbalee na doon ci àdduna, yow na xiyaam ma neen seen bopp. Kon Alxuraan kon mooy lépp.
Dëgg la.
Tey nee na ca Masaalikul Jinaan, képp bëgg ngërëmal suñu borom.
Fa man araada al xurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana laa yansaahu.
Alxuraan Macha allah, waaw.
Waaw, dëgg la.
Ku bëgg jege suñu borom tamit ci la jàng Alxuraan.
Del jàng Alxuraan.
Waaw, Alxuraan ko mooy lépp.
Dëgg la.
Kon boo koy waxtaanee ci Serigne Touba, waxtaan fan ko war a waxtaane.
Incha allah.
Ñu ñaan suñu borom gën laa sàmm bu baax.
Amiin tañ bokk ko.
Guddal fan yi baax, wéral cër yi.
Amiin.
Ba seeni kam bari loolu ci yoon wi.
Amiin waay, amiin.
Mel ni yéen dañ leen soxla. Macha allah, xam-xam bi tabaarkalla.
Ah, jërëjëf waay, jërëjëf.
Suñu borom gën koo dolli bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Bàcc.
Waaw, guddal fan wéral cër yi. Moom daal maa ñaan daal fa sëñ Samba yeggoon daal moom sëñ Saliou Sow. Yàlla leen fi yegg.
Amiin, amiin. Amiin waay.
Seet nag ma ko bari am ñaan.
Ndeysaan.
Ndax moom lii Wolof Njaay ne peccum liir bu neexee ndajaa fii ca mbagg ya.
Dëgg la.
Day feeñal gaa yi nëbbu woon.
Ndeysaan.
Pour waa pinc di leen xam.
Ndeysaan. Dëgg la.
Toog sa atelier di waxtaan Sëñ Tuubaa ngay kontaan. Loolu ku la ko defaroon koo ñaanal.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Kon sëñ Cheikh Yàlla na suñu borom sàmm la.
Amiin barke.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla bi ma demee xel sama xel yëpp mi ngi cee wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Alhamdulilah, sama xol sedd na lool.
Defal jàmm bu baax a baax.
Amiin amiin Guèye.
Bëgg naa siyaare waa Mass Castor yëpp nag.
Waaw.
Waaw.
Ak sa tawfeex tey Bi tamit bàyyi ma leen.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ma nga noonu sëñ Bàcc Gueye Touba Castor.
Ndeysaan.
Marché Castor gi la nekk.
Waaw, macha Allah.
Ñoo ngi siyaar mboolem waa marché bi yëpp.
Jërëjëf.
Xam naa sëñ Lamp bu ñu amee ñaar rek mën a yëkkati jotaay bi.
Wax nga dëgg.
Jëlal ko.
Bismillah, bismillah sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Noo ngi siyaare bu baax mbokk mi.
Waaw, Cheikh Mourane Fall diwaan si la, taalibe Cheikh Modou Kara si la.
Est-ce que
Dafa naa moom sëñ Modou Kara mi ñu tudd tax.
Borom diwaan.
Moo tax moom kay boobu ba nëgë nii xaw ma fu ma ne.
Est-ce que ndeysaan sëñ Modou Kara.
Waaw.
Yàlla xam na ko, boobu ba nëgë nii xaw ma fu ma ne, damaa woote portable bi wadd rek.
Ah, ñoo ngi tuub de.
Ndeysaan sëñ Kara Sylla.
Kooku de góor Yàlla la moom.
Ah, kooku.
Woote woon naa keroog.
Waaw, walaay ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Ah, sëñ Samb moom. Moom maa ngi ñaanal waajuram rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Moom mu sut ko àlluwa.
Amin, amin.
Waajuram nag moom ku baax la woon. Xaritu ku baax la, xaritu sëñ Kara.
Xaritama lool lool sax.
Walaay walaay.
Xàmmee naa ko bu baax nag.
Lool sax lool ndeysaan.
Waaw. Waaye yow daal Yàlla na la Yàlla def mag rek.
Amin, amin ndeysaan.
Mag mu am xam-xam.
Amin waay.
Amin.
Waaw, di ñaanal Cheikh Modou Kara la rek.
Amin waay.
Jërëjëf, xam naa ne nii daal moom daal kontaan nañ, xamul lu ñuy wax, dañoo mën a ñàkk bañ a woote.
Xam naa ne Xam naa ne murit saadix la de moom.
ndax ba nga tàmbalee rek moom nga njëkkee moo tax.
Waaw, kooku jàmbaar la.
Murit murit saadix.
Ah, moom laa Moom lañ bëgg a
Góor góor Yàlla la.
Ku bëgg Sëñ Tuubaa ba jeex ci takk daal.
Waaw, sëñ Modou Kara la, kookoy góor Yàlla la.
Billaahi.
Waaw, di ñaanal sëñ Mbàkke yu fay rek mu yàgg fi lool te wér mooy.
Jërëjëf.
Amin, amin.
Ak ñi nekk ci rajo bi ñëpp.
Amiin waay.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Ndeysaan, mu nga noonu. Waaw, liñ naan mbërka la jàggi ruur daal.
Dëgg la. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Xam naa boo fayee rajo bi nga dendal rek ñu mën a.
Ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Fay naa ko, Baye Fall Jong moo del si waat.
Ah, sëñ Baye Fall.
Sëñ Baye Fall Diop.
Sicap Mbao wala rek Baye Cheikh Mbow.
Dëgg la.
Waaw, ndeysaan.
Sànq woote bu njëkk bi daal dañoo munta sax wax lu bari.
Ndeysaan.
Waaye sëñ bii di làmp. Macha Allah, foog nga baax.
Waaw, ndeysaan.
Baax baax ji munta ñàkk.
Ndeysaan.
Boo dee sonn ci Yàlla, di sonn ci nitu Yàlla, bëccëg bëccëg.
Waaw.
Ba te amoo ci relève. Kon ana Yàlla?
Dëgg la.
Kon ana Yàlla?
Wallaay, ana Yàlla.
Sa waajur macha Allah ci waxtaan wi yaram ak tegginam ak wormaam. Du sartaagal di wax ci lu ko wóor wala ci mbégte nii rek.
Dëgg la de, dëgg la de.
Dama ko yàgg déglu.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Te ku bëgg Cheikh Ibra Fall.
Waaw, loolu la.
Moom la ma tuddee.
Barke maam Cheikh, maanaam ni muy waxtaanee Cheikh Ibra Fall, man ci kaw suuf gisuma ko koy waxtaanee.
Waaw, dëgg la de wallaahi.
Maanaam buy wax da ngay gis bëgg gi.
Dëgg la.
Ak daw gi wax ci lu ko leerul.
Waaw, kooku murid la.
Loolu dama ko yàgg seetlu ci waxam.
Murid la, Baye Boussra murid la.
Yal na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin waay, amiin, barke borom
Barke bu mu am ci waxtaane sëriñ bi ak xasida yi sëriñ bi ak Alxuraan ak yoon wi. Yal na ko Yàlla sëmbatal ci yow.
Amiin waay, jërëjëf waay.
Yal na ko Yàlla wàcc ci yow. Te doo bul fakkastalu, bul nërmeelu.
Amiin waay, amiin waay.
Bul daanu ci barke maam Cheikh Fall.
Amiin waay sëñ bi.
Loolu rek laa ne woon, mënuma bañ a duggaat wax ko.
Jërëjëf sëñ Baye Fall Diop, jërëjëf.
Ñàkk ci jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Baye Fall.
Kii ku baax la sëñ bi.
Ma nga noonu sëñ Lamp, wax dëgg Yàlla gars yi danoo baax.
Sunu xol sedd na lool.
Finalement téye ligne bi, maa ngi jégalu ñi newoon ci ginnaaw te duggunu.
Ndeysaan.
Ku ne xam na ne rédaction bi dañuy waajal nii journaliste yi journal bi.
Waaw.
Loolu moo waral, waaye sëñ Lamp.
Sunu xol sedd na lool.
Looy tàgg, waaye nag xoolal bayit bi ngay am de. Inna ni woon bi faaw mu àgg sëñ bi.
Non, moom kay ndeysaan.
Moom kay xam naa ne
dafa am sax lu feeñaat ci waxtaan wi. Mooy ñun dañ doon waxtaan ci sëriñ bi ak xasidaam gi.
Waaw, mooy inna ni woon.
Waaye gis nga waxtaan wi sax far Yàlla Alxuraan da koo nangu.
Waaw, nangu na ko.
Téye na ko.
Waaye nag xam nga lu tax.
Waaw.
Sëñ Tubaay Alxuraan.
Sëñ Tubaay Alxuraan. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax daal. Di ñaan Yàlla mbooleem bayit yi yiñ fi jot a leeral, ñu xam ne li ci dëng kus, li ci jubakus néew rek, ndimbalul Sëñ Tuubaa mii la, moom mi ko bind.
Ndeysaan.
Li ci dëng, ñun ñii la rek ak sunu matadi.
Dara dëngu ci, ndeysaan.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla taxawu.
Amiin.
Mboolem ñi dugg ak ñi amoon yéene dugg, ñoom it ñu ngi leen di siyaare. Ndax tamit yëkkati sa téléphone woote ba noppi di ñaanal ki ngay woo.
Ndeysaan.
Loolu sedd na xol.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Sedd na sunu xol lool. Yàlla na leen Yàlla fay ñoom ñëpp. Di ziyaare mbooleem ñi ñu doon bàyyi xel. Sëñ Seex, maa ngi lay ziyaar bu baax yow.
Jërëjëf, maa ngi lay dellu ziyaare.
Maa ngi am mbégte ci yow.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi am kontaan ci yow, di la safoo bu baax a baax a baax.
Fii la ëppee de.
Waaw, xasida gi daal sunu xol sedd na ci.
Waaw.
Waaw, kon ndegam it Ndegam xol ñi doon déglu sedd na ci.
faaw mu àgg de xasida gi moom. Waaw.
Loolu rek moo ci sunu mbégte.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ndax seral xolub murid yi, loolu dara féetewu ko kaw.
Murid yi bu seen xol seddee rek, sëriñ bi xolam sedd.
Sëriñ bi xolam sedd.
Ndax Sëriñ Tuubaa moo bi mu dajalee mbokkam yi bañ ñëw, da leen nañ maam nañ ko moytu ci taalibe mi ndax amul lu dul ñoom.
Xol yi faaw mu sedd.
Waaw, ba ngoog.
Xol yi bu seddul ci Sëñ Tuubaa, sedd ci leneen.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, kon Kon yal na nu Yàlla may suñu xol yi muy sedd ci Sëñ Tuubaa.
Waay sëñ Lamp, wax nga dëgg de. Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Di ziyaarewaat kër gi ak mbooleem ñi fi ne. Di tatagal Sëriñ Ablaye Diop. Di ko ñaanal moom it jàmm. Di am mbégte daal, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Yal na nu Yàlla dollee taxawu.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yow it sëñ Lamp, dañ lay sant ndax wax dëgg Yàlla rajo bi day sa rajo, nga bokk fi nag. Ba tax na saa buñ la soxlaa, buñ la woowee, nga sa yitte yëpp ñëw. Te wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne am nga ay ngànt yu baree bari. Waaye sa laabir ak sa mbaax ak sa bëgg lu baax ak bëgg sëriñ bi, bëgg liggéeyal sëriñ bi, mooy sabab saa buñ la woowee rek nga sawar ci ñëw. Ñoo ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla defal la jàmm.
Amiin, tañ bokk.
Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ni it ñooñu doon teewlu fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay sant di la ñaanal Yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Di gàttal foofu rek, bu ko defee ba suba ak jàmm incha allah.
Incha allah.
Di jox ñëpp di daje suba ak jàmm.
Incha allah.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, jërë ngeen jëf.